Leen topp te diine taxoon mu topp leen, dana leen ba waaw.
Damaa bëgg a tàmbalee dajji ci alkitaabu muqaddas, alkitaabu muqaddas.
Alkitaab muqaddas.
Maanaam 20 nit, 20 personnes bu ñu ko amoon yu jaayante na chaque weer da ku ne dana joxe 5000 francs exemple, maanaam ñu ubbee ko jotaay bi, Yàlla xam ne dana dem ba mbooloo mu bari daañ ñoo fekk suñu liggéey boobu noonu. Mais au début nag mbir yi mën naa demee noonu, mais sa 20 personnes yu dëgër chaque weer ñu ne ku ne day joxe 5000 ngir wàllum social. Loolu bu yàggee mbooloo mi yëpp ay ñëw.
Man na gis nga jaw fara kaay ma wax la man. Bokk ci li ma gën a ragal te xam naa ne bokk na ci li gën a féewale Sofiyanke yi pour le moment nii mooy wàllu xaalis.
Déet, Sofiyanke yi wàllum xaalis nu mu leen féewale?
Wàllu ay dajaleeg ay kañat ak nangam nangam. Loolu.
Ah, Sofiyanke kon jaaxal nañu.
Loolu daal moom ala kulli haal moom lu xew rek nga def ko ci tàng tàng mu la nga ci amee mu néew mu bëri, ñu xool ñu koy def. Ah, bu dee luy am la ñoo ca mën a dëppoo ca xool kuñ doyloo. Waaw, boo leen ko joxee benn sanguinaire bu mel ni Seexuna Ñang, da koy lekk, da koy lekk, da koy lekk. Ngeen xëy naan ko fi dañoo am ñaataa fi daje, mu xëy xëy naan leen xaaral kii de laa ko aaloon, dafa amoon sama benn waaye bu nangamoon ma aaloon ko léegi tam du dëgg.
ngeen jox Ibra
Wàllu xaalis dafa sensible, mu néew mu bëri, ala kulli xaal man moom wàllu xaalis moom xam naa ne moom wax dëgg Yàlla du ma teew dafa fañ koy waxee.
Yàlla baax na kon daal
nag idée la nag, idée bu am solo la, idée bu am solo la.
Man daal jaw.
Waaw.
Boo fexe woon ba créer benn mbooloo moo xamante ni maanaam bu yu mel ni amee dañ leen di contacter rek, ñoom ñu daje ci seen biir xool kenn ku nekk lu mu jaayante. Loolu.
Waaw, loolu mën naa nekk sax.
Waaw, loolu est-ce que du gën comme ça que ñuy lay xaalis, ndax fi mu ne boo xoolee coow li fi jur ba indi ak féewaloo ci diggante ñoom fi doom ak ñoom baat dëgg, ñoom njaay ak axiroog yooyu. Xam naa ne du ma ne 100% lii la, mais boo xoolee kàddu yi daal fa mu tàmbalee da nga fay dégg ay kanet ak yu ay xam nga nan da nga fay dégg yooyu lu bari bari. Moo tax yaakaar naa daal.
Man de li ngay wax sëñ bi, manqué sëñ bi li ngay wax ne sax manqué du ko dégg, man xaw ma woon ne sax yooyu yëpp am na fi, jaar na fi, manqué soo ko dégg wax dëgg Yàlla.
Maanaam idée bu rafet la, idée la boo xamante ni amoon na fi début bi, daana dox début bi moom wax dëgg Yàlla doon na dox te coow musu cee am, ndax ki ko yoroon sax moom dafa Yàlla daf koo dimbale mu mën a def al infaq fi sabilillah, def goo xamante ni ku mel ni kooku moom dana ko mën a teg, koo xamante ni moom xoolul ko joxe xoolul ko joxul, moom l'essentiel li mu war a def moom dina ko def. Xam nga ñu mel noonu bu dee ne dañuy téye ñu mel noonu dañuy bu dee dañuy garder alal dana baax, dana ñooñu danañ mat seek, ndax mën nañ seen bopp ba daanaka lañ yor mën nañ cee dimbalewaat ñeneen sax lu dul ñuy laaj keneen. Ñu mel noonu danañ am sécurité, danañ am sécurité bu baax a baax, mais bu dee ne comme ala kulli
Léegi daal si njaw.
Waaw.
Am na ñu bind ci suuf ne ñoom pare nañ léegi, ñooñu da ngay fexe ba coordonné leen ak ba pare ñu ko yaatal heure bu ñu defee panel rek yaatal ko ne maanaam bëgg nañ mbootaay goo xam ne dañuy taxaw ci wàllu social, képp koo xam te bëgg na def te Yàlla tax. Amul leen lu ñooñu di sasoo, waaye dañuy jiital kenn kenn ci seen biir koo xamante ni bu yu mel ni amee dañ naan ana diw, ñu ne diw a ngi nii, ñu ne ko léegi nag gisante rek gaa yi nga waxtaan ak ñoom, su ko defee lu ci waaye mën a jaayante lu jaayante ko, su ko defee ñooña bu jaayantee ñu boole kaak taal panel yi wax ci bu dara génnee rek, su boobaa léegi day yomb fa jiite daal. Ndax xam nga yu mel nii fi mu ne soxna si nii mi ngi war a dem, mi ngi war a départ Ndar suba ñëw Dakar gi pour def si xam nga nuñ ko wax, xam nuñ ko wax noonu, te mbirum cancer moom ku ci xamul dara yaakaar naa ne fi mu ne daanaka amatul ci réew moom. Am fajam dafa seer ba jéggi day, seen rajo daa seer, seen scanner yi seer, seen xamul affaire yooyu ñuy def, xamul nu ñu ko tudd, yooyu yëpp dafa seer. Am fajam daa seer loo wax dëgg Yàlla.
Ah sëñ bi Yàlla baax na, man xanaa su ma taxawee rek danaa barkeelu, mais en tout cas képp koo xam daal moom maa ngi tëdd te Yàlla tax, numéro baa ngi noonu kon moo xam ñu nekk extérieur wala ñu nekk Sénégal, incha allah. Nit ñi nag social yi may gis léegi nag ci live yi moom wuti na ak suñu social yi, waaye nag maanaam mbir moo mën di gis daal politique du ci ñàkk politique, parce que nit ñi léegi en général pour nga def loolu dara moom politique da ciy dugg.
Effectivement.
Waaw, politique moom mënul ñàkk si mbir yi léegi.
Moo tax lépp nag ci ñàkk organiser rek, mais nag yàlla na ko Yàlla saafara te yàlla na ko Yàlla woyofal tawati.
Amiin, amiin, amiin.
Ak Seexul Xadiim. Mais Xalilu Rahman, liggéey bi am na solo de, sëñ bi. Ay moom Xalilu Rahman, Xalilu Rahman.
Est-ce que nekkul di lekk maafe?
Mais nag Noonu la ko ah.
Est-ce que nekkul di lekk maafe?
Ah non, Ibra Faty moom wax dëgg Yàlla nag, Ibra Faty moom moom bëggul adduna, adduna bëgg ko. Moom ñaar yëpp la boole. Moom bëggul adduna, adduna bëgg ko. Moom wax dëgg Yàlla moom xam naa pour mu baax dana yomb daal, pour mu baax dana yomb, parce que bëggul adduna. Xam nga Seex na ñang moom maanaam moom amaana moom bëgg na adduna, bëgg na adduna, adduna moom xaw na ko bëgg. Ibra Faty daa bëggul adduna, adduna bëgg ko. Maanaam moom ñaar yëpp la boole.
Yàlla xam ne
Yàlla xam na loolu.
Suñ seen kilifa de.
Bëgg na adduna moom.
Àdduna leen dong laa fi fa ñàkk.
Kay fii Man kay sëñ bi fii, ñi fi nekk ñëpp bëgg adduna, xam naa leen.
Suñ seen kilifa de.
Yal na Yàlla dool di jàmm, barke Seexul Xadiim.
Amiin, amiin, amiin. Sëñ daam nee na mi ngi ci biir ak Abdul Ahad, mais nee na mi ngi ci biir.
Waaw, mais loolu kay si sëñ bi nag wax dëgg Yàlla day jar sax ñu créé benn groupe. Loolu kay da ko jar sax képp ku bëgg a bokk si groupe social bi.
Waaw.
Après nga dugal sa numéro. Bu fekkente ne am na ku disponible ku nekk fii ci live bi, ñu ngi lay ñaan nga commentaire, gars yi abonné si yow, maanaam gars yi envoyé la seen numéro. Après nga mën a créer groupe bi, parce que man yaakaar naa moom boobu jot wax dëgg Yàlla awma ko, mais ku disponible rek mën na def loolu quoi. Bu dee man mii danaa bokk ci groupe bi, te lépp lu ñu jaayante tamit fas naa ko yéene jaayante incha Allah. Képp ko man rek, Yàlla xam ne man mën ngaa wax gars yi kii la quoi, incha Allah. Soo ajee sax am ku ci def vidéo sax, yow sëñ bi ak sax bu ci may def vidéo baax na, bu ko defee.
Waaw. Maa ngi lay ziar baax.
Gars yi mën koo kii. Incha Allah.
Maa ngi lay ziar baax baax tax mbaa yéen si jàmm, alhamdulilah. Kon ku xamante ni jàpp na ne mooy gën a woyof loxo rek, mën naa créer groupe bi, daa di bind. Su ko defee ñi bind ci groupe bi yëpp ñu jàll ko moom.
Ah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
Cheikh Mouhamadou Mourtada, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, suñu ñoo ngi ziar bu baax. Ah, tur bi laa ñu mu wax daal, ah, Majnun Aqil.
Te ba nga wax nga wax dof rek.
Ab naa def.
Ah.
Waaw, xam naa duma ko ñëwee moom, xam naa dama koy tuub rek.
Ab dof la de.
Def leen li may def man de Mara rek laay wax.
Ab naa def. Waa kay Mara mi ngi ko suñu soxna dimbali nga ma, suñu soxna dimbali nga ma.
Man de Mara rek laay wax génn ci man.
Suñ soxna day tooñ rek, tooñ daal lay def, tooñ.
Suñu soxna daal dimbali na ma suñu.
Benn waaye de nee na ma man fi mu ne nii suñu soxna def laa def man.
Waaw, moom kay sëñ moom.
Ma ne ko ëpp naa def waay.
Boo gën a wóor kay sëñ moom ñëw ma ko wax daal, xam naa suñu Mara ni suñu soxna def daal, xam naa ne.
Te ngeen wax Ab dof moom daanaka moom wax ko dof dara nekk ci.
Mooy gën a arrangé. Ëpp na naa la ko leexaa, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
Noo ngi lay delloo ziar baax, mbaa yéen ngi si jàmm. Tawxiid créer groupe bi, Tawxiid nga dugalaal ci gaay yi ñaa li ci suuf ñëpp. Si Moutala, bismillah.
Waaw Waaw.
Léegi laa si laa ñëw. Soxna si ba tey dese na de, yaakaar naa lim am soxagul sax mu mat 100 000, 76 et quelque, te yaakaar naa lim soxla ëpp na loolu. Bu ko defee bu ñu mënee fexe même wax, maa ngi fi doon wax naan 200 et quelques personnes, 270, bu kenn dugaloon ku nekk 1000 francs rek, yaakaar naa dana tax mu am lim bëgg. Yaakaar naa 76 000 la wax ak lu teg. Ñi ci mën a gën a jàpp wala ñi nga xam ne xëy na participer guñ, nañ dimbale ngir Yàlla. Bu ko defee ñi jéem koo jàppale ba bu subaa lépp loo xamante ni soxla na ko mu mën cee am lu doy sëkk loo xamante ni wallahi ku sonn la, ku sonn la, ku sonn la. Fan yi rek Mara, xaw ma fàtt nga, xaw ma yaa ngi koy fàttali comme déet, ci mardi bi.
Waaw.
Ci wa kii bi moom moo ñu fekkoon paneelu soxna wari bi moom la moom.
Ah, ci baat bi bay mu xel.
Waaw, moom moo ñu fekkoon panel soxna wari bi.
Oh.
Kon alaa kulli xaal, képp koo xamante ni maanaam participé go ci numéro bi, ngeen jàppale ko li wajhi laahi xaalisatan, def ko rek ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Numéro bi mu ngi noonu 76 605 25 44. Tur bi Fatima Diagne la, ñi nekk ci extérieur bi. Waaw, bu demee ba Yàlla dogal mu am lim bëgg, nga xam ne dina am li muy fajoo ba mën a amaale loo xam ne dina ci mën a sukkandikuwaale ngir mën a dund, surtout loolu. Maa ngi jégalu ñëpp, asalaamaaleykum. Sëñ Mourtala, bismillah, maa ngi jégalu.
Waaw, am solo. Dama doon ziar kilifa yi fi nekk yëpp rek, suñu Mara ak Ziar baax, dina bëgg lu bari ak suñu soxna mi.
Noo ngi lay delloo ziar baax si Mourtada, mbaa yéen a ngi si jàmm baax baax.
Ñu ngi sant Yàlla baax, ñu ngi sant Yàlla baax a baax, tubaarkàlla. Ak suñu Ibra Faati.
Alhamdulilah, naka yi te jamono?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax kay, tubaarkàlla.
Si Ibra Faati fi mu ne ay nenam lay lekk, ay nenam.
Daa yaakaar ne
Moo moo tax ne jàmm ji de.
ah kan daa
Soxna, man de ma mujj naa kii, mujj naa barkeelu dem, moo tax ma xaw a génn. Bu defee gars yi barkeelu
Alhamdulilah, Yàlla na ko suñu borom nangu te barkeel ko. Barkeel sëriñ te yokk ko ful ko, Yàlla wut ordonnance leen.
Waaw, gars yi nañ ci jàpp baax rek, Yàlla baax na, waaye def sa bopp. Di déglu xasida gi, di déglu xasida gi.
Tawhid, tawhid.
Daa ñaaw loolu.
Maanaam gars yi ne fii seen oto yi, maanaam bu ci déglu xasida noonu lay neexee, waaye buñ ci déglu musique tamit day gars yi duñ koy fàtte quoi. Wóor na Yàlla, man sama benn waay dana ma man musique, benn waay nee na musique sama baaf oto yi moom booleeg moom, xanaa kooku Iblis mën na ko bu yàgg sa waay.
Tawhid, yaa na suñu borom nangu ko te ful ko te barkeel ko.
Amin, amin, barke borom Tuuba.
Groupe social bi bi kii ko ubbi ko nga dugal fa jaw faraame te dugalaale fa gaay yi doon daaj ci suuf su ko defee après ñu organisé ko.
Kan la kan mooy Kan moo ko ak kii?
Ah, tawhid bi la wax mu ubbi ko.
D'accord, amul problème.
Ubbi ko.
Léegi moom bu dee Bu ci dugalee gars yi rek, man nga am nañ samay numéro, Cheikh naa ak mama ñoom ak kii nii Ibra Faati nii, ñëpp am nañ samay numéro, kii rek mën nañ ko
dugal la fa. Waaw, tawhid boo ko mënee taxawal ko, waaye nga dugalaale ci ñoom si daam moom ak Abdul Ahad ak Sidi Bara, ñoom nee nañ bokk nañ te nga dugalaale jaw. Ah, ok.
Ah, Mara, dafa am benn idée buñ génn woon ci mooy live daam si Mourtala. Bismillah, si Mouhamadou Mourtala, nañu àggal Mourtala daane ba pare sax. Mourtala, bismillah.
Waaw, mun ngay man ngaa ah noonu ziar bu baax a baax, di leen nuyu lu bari rek, di kontaan ci comme vidéo yi ngeen def ak waxtaan yi ngeen def ak yooyu. Maa yàgg na leen topp bu baax a baax. Suñu Seex naa yàgg naa xaw na maa xam tuuti, xam naa yàgg naa xaw nañoo yor naa numéro am, ñu ngi faral di jokkoo léeg-léeg. Naa bu dee si Mara xëy na miinantu, waaye yàgg na leen topp bu baax ci xeetu waxtaan yi ngeen def ak rubrique yi ngeen def ci Yooyu.
ak Njaay.
Maa ngi tuub de, dama xawoon a kii rek jàpp tuuti.
Waaw, suñu Ibra Faati, xam naa dama
Da ngaa nekkoon ci neen yi, ah.
Ah de wala.
Man di jëw naa fi ba bàyyi daal, nee naa ne daal xëy daal xam naa nee na mi daal noppi moo tax mu jàmm.
Sama bor yi laay fay wallaay. Sama bori kuris.
Jibril Saliou, Yàlla fay la aw
Saliou Jibril, Yàlla na suñu borom barkeel ko.
Sëñ Xalil, boo demaatee ba ci kanam yaa ngi Mara ngeen soññewaat fi mbokk taalibe yi, man ma en attendant ba jàppale tuuti benn 10 minutes wala benn.
Déet, fi mu nekkee lu waay de.
Damay jàpp benn 10 minutes.
Fi mu nekkee lu waay di jàpp sa ba nga bolkaa moom, man fi ni ma war a jàpp dama kaa boole moom fi mu ne.
Waaw, fi ne dafa jar day bëgg a jot moom daanaka.
Waaw, fi mu ne moom lu waay di jàpp sa ba nga boole kaa moom.
Day Al mustaghfirina min asxaar, xam naa fi ne dañuy njëkkante fajar gi.
Des na.
Léeg-léeg day am yu farata yoo xam te bu taxawee moom.
Mohamed mi yéegoon anam.
Waaw.
Lii de Naafila la, maanaam taxaw ci wax nii ba yëf yi sotti nii ba mu dem ba am lu ko doy.
Mohamed Sénégal.
Salaamaaleykum wa rahmatulah
Sikkar yi.
Mu soxla mu wax la benn soxla rek nga yem ca soxla ba rek, waaye da nga koy jox soxla ba mu amaale lu ko doy sëkk, loo xamante ni bu noppee dana ci amee dund bisam goo xamante ni dana wuuteeg bis yi weesu woon daal.
Waaleykum salaam.
Dana xam ne itam Yàlla bàyyi na ci kaw suuf ay jaamam yoo xamante ni heure bu ñu déggee yittey jaam danañ ci def yitte, te comme yaakaar la am te ñaari yoon gis naa mu baagante ci panel bi, wax dëgg Yàlla man itam mu yónnee ma message booba léegi bëgg naa aajom bii faju. Waaw, def leen ko ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Numéro bi moo ngi noonu, 605 25 44, Fatima Diagne moo ci nekk. Ku ci mën a participer nga participer ci li wàcc xillahi xaalisatan, nga def ko ngir jëmmi Yàlla te Yàlla rek tax. Numéro bi numéro la, turam bi turam la, bu ko defee ngeen kii ko. Waaw kay, bismillah sëñ Mouhamed.
Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Noo ngi lay dellu seet ba.
Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, macha Allah.
Tax de def ko social, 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 tuddee ko social.
Si ma xam bismillah.
Tawhid dafoo demande xaw ma Papis da ngay def demande.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk yëpp, macha Allah.
Maa ngi lay
Maa ngi nuyu sëñ Xalil.
Ñu ziar baax.
Waaw, dama lay
Maa ngi jàpp tuuti rek. Waaw, bismillah.
Te nga wari ma ab nen bu tax mayonnaise.
Ci suuf de dañoo réew bi bëgg de.
Yow xanaa fay nga sant sëñ bi wala Diouf?
Man kay waxuma la Diouf, waaye est-ce que du ma san sugg sax?
Macha Allah, dama lay suivre, dama lay seetaan, dama lay kii say vidéo yenn saa yi, macha Allah. Man Mouhamed Diallo laa tudd, dëkk Kaolack, nekk fi Arabie Saoudite.
Ñoo ngi lay siyaar ba Cheikh Mouhamed, mbaa yéen a si jàmm ba?
Ñoo ngi si jàmm, macha Allah, sant Yàlla bu baax, di rafetlu seen liggéey.
Naka mbokki Arabie Saoudite?
Ñëpp ñu si jàmm, alhamdulilah, macha Allah.
Waa rek alhamdulilah.
Waa léegi ma dafa am benn proposition bu ma am. Nga man dama bokk si ñaari côté yëpp, am ci ay mbokk, am ci ay am di jàmm. Léegi Kaolack laa nekk, jànge Medina Baye, am ci ay kóllëre, macha Allah. Am ci ay mbokk tamit ci côté boobu. Léegi beneen côté bi ñuy wax naan xaw ma ay kii ahlu sunna, xaw ma salafiste. Man ahlu sunna, man gëmu bopp, ndax dem naa ne julli ñëpp ay ahlu sunna lañ. Képp kuy topp Yàlla, topp yonente bi rek, ci ahlu sunna nga bokk. Léegi côté boobu tamit dama ci am ay mbokk, am ci ay am di yam, ndax man imaam Ali Ndaw jàkkam daan naa fa jullee, daan naa fa noddu sax yenn saa yi ci. Kon man ci côté defar laay gën a doxee daal. Léegi man damay wax yi ñuy wax yenn saa yi nga xam ne dañ ci wuute, lu tax duñu xool point yi nga xam ne dañ ci d'accord, ñu dimbalante ci, ñu moytu yenn débat yi nga xam ne, ndax man dama jàpp ne nit su la xasee nga xas ko, su yàggee da ngeen di xasante, kenn xamul fan la affaire bi jëm. Ñu seet point yi nga xam ne nag dafa positif, ñu ciy waxtaan. Point yi nga xam ne dafa négatif, dañ ci wuute, ku nekk dem ci li mu gëm. Ndax dama koy misaal rek, masalan ñun ñëpp ay jullit lañ, suñ nekkee ci tool, man mi nga xam ne béykat la, Saalum laa nekk, dañ di ñu am la ñu tuddee waar. Waar moo di ngeen di jël benn ñaar benn kii ngeen di béy. Léegi kii yore béy côté bi, yow nga béy côté bi, ngi su yàggee ngeen tool bi dina jeex. Mais su fekkente ni arme bi ngeen yore, au lieu que ngeen koy béy, ngeen wëbbati ko di ko gorante, su yàggee ñun ñëpp ay perte. Léegi lu tax ñun duñu ñeme waxtaan ci xiwaar banna xiwaar fikri, ku nekk indi say argument, ñu waxtaan, ñu bañ a am kii. Mais li ma gis Sénégal fu mu nekk nii, vraiment man daal doy na waar daal. Ndax tey man masalan man dama fiy déglu loo xam ne yenn saa yi nit wax ci Sëñ Touba wala wax ci Alaaji Maali wala wax ci Bañes, loo xam ne moo damay wax ne waa kii man est-ce que man Bañes bi ma xam la wala keneen la. Léegi keneen ki tamit ñuy tudde wahabiste, man ma nekk fii, xam nga madrasa wahabi bi nekk fii. Léegi may dégg ñuy wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab wala ci Ibnu Taymiya, ma ne waaw lii ñii lu tax duñu waxtaanee lu positif, toujours ñu waxtaanee lu négatif lii. Man daal loolu daal mooy sama proposition. Dama xamul nag li yéen lu ngeen ci xalaat. Ma ne woon comme que dugg naa fi, romb na fi, ma proposé leen ko incha Allah. Wa kullu yudli bar ay incha Allah wa xayaakumullah.
Ok, barakallahu fiik.
Aleykum.
Tawhid.
Asalaamaaleykum.
Groupe bi, waaleykum salaam wa rahmatullah. Xar ma jël.
Maa ngi leen Bisimilah, voilà.
Waaw, groupe bi Tawhid, groupe bi mën kaa tuddee social, dégg nga. Daa groupe bi léegi ñi nga kii ci gars yi, mën nga leen a envoyé PV. Ñi ci message ñëpp ñi pare pour bokk, envoyé leen PV. Su ko defee ñoom nga laaj leen ci PV, ku confirmé rek nga dugal ko ci, incha Allah taala. Waaw, sëñ bisimilah. Su ko defee après sëñ Mohamed mu ñu weccoo moom ay kàddu. Sëñ Mohamed, kàddu yi rafet na lool, rafet na lool.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi tudd Seexuna Njaay.
Sëñ Cheikh naa, jërëjëf, bisimilah.
Maa ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu seen waxtaane bu baax. Waaye jëmm ji di Ibra Faati daal, li ma gën a dëgg tax a dugg ci live moom ci la bokk. Ndax bu yàgg ba tey dama koy topp, bëgg a xamante ak moom, moo taxoon ma ne woon naa dugg pour mu jël ma.
Waaw, ndax tamit di gis yi muy def mu am solo lool par rapport ak sax sëñ Mouhamed mi pare léegi sax fi mu waxee loolu am na solo, ndax daanaka booy xool ku mel ni Ibra Faty ci loolu lay woote, day bëgg bu ñuy def débat, def débat idée boo xamante ne nii ñi jàng ñooy wax ci diine, bu ko defee ñi mënta xam-xam. Yàlla nag dafa sew sew goo xamante ne nii maanaam kun lu naqaree daj la. Waaye mbir mu ne ku ko bëgg jël rek bëgg ko féetale ci sa bopp wala jàpp ne li nga nekk baax li keneen a nekk bon moom, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin.
Waaw, waaye daal Ibra Faty daal sa benn mbokk taalibe la boo xamante ne nii daal dama bëgg miinante ak yow, moo gën a tax ma dugg ci groupe bi. Bu xoolee ne yor na ay kii yu bari yor na.
Xam naa xam naa Daa xaw a jàpp ni waaye da nga koy bàyyil message PV rek, su ko defee laaj ko numéro bu kii jox la numéro incha allah.
Waaw. Incha Incha allah, incha allah, kontaan naa ci yéen lool di rafetlu waxtaan bi soo
Man ngaa des man ngaa des nekk ci kaw, su ko defee bu noppee taal kiyam, bu noppee nga mën a joxante doxalante ay kàddu incha allah.
Waaw, amul benn problème, kontaan naa lool ci kii bi tamit, ñoo ngi déglu débat bi tamit, wax dëgg Yàlla lu baax tamit lu baax la, lépp luñ ci fas yéene dégg, luñ ci mën a bokk danañ ci bokk incha allah. Xat nañ lool nag, waaye yëfi Yàlla moom lu ca waaye man ci lu baax bokk ca dara nekku ci.
Wallahi.
Di rafetlu nag yar beeg teggin bi ngeen di wane ci ni ngeen di doxee, ndax gis naa ne ku ci wax day naan tegg di déglu te xëy boo leen waxi kenn nag. Ndax yar moom dafa am solo ci nit, ndax bu lépp mënta ñàkk moom ab yar moom mooy loolu. Gis nañ ne képp ku ci wax dal lay waxee, ab yar lay waxee, te yar moom maanaam mooy li njëkk gën ci jaam, te mooy li njëkk, te mooy li nga xam ne mooy mujj, mooy jëriñ nit ëllëg, ndax ku yarul moom yal nañ ci Yàlla musal daal.
Wallahi.
Xam ne damaa xawut a jàng nag, affaire jàng yi dama ci xawut a kii, moo tax xamu nu ma koy waxee daal. Waaye daal waaw, Yar bi daal am na solo.
Ndeysaan, jërëjëf, kàddu yi rafet na.
Gis nañ ne yéen ñëpp ñuy wax ci ab yar ngeen di wax, wax ju teey ngeen di wax joo xamante ne ku leen déglu dana ci déglu njariñ. Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw, kàddu yi rafet na lool.
Amin, amin, amin.
Te dafa nu gudd ak wér.
Amin, amin.
Suñ Sekk nee na barkeelu na ci soxna suuf feebar, Yàlla na su suñ Sekk, Yàlla suñ Sekk, Yàlla na suñu borom nangu kii bi xéewal gi. Si bu faat di julli, si bu faat boo sëmbalee raaka boobu nga tëjaal sa micro, daa mel ne mi ngi kii de. Yàlla na suñu borom nangu xéewal gi te ful ko, yaatal ko ba mu yaatu lool ak Alxuraan karim. Mbokk yi topp live bi, dañoo am mbokk mu jigéen mu dëkk ca Ndar, moo fi jaar léegi ni dafa am ne feebaru cancer du sein. Ci dugg léegi sopp na bi sa micro daa mel day kii de, sopp na bi wala Ibra Faty sopp na bi. Su ko defee lu ko waay mën a jàppale, numéro moo nekk noonu, numéro moo nekk noonu. Fatima Diagne la ne la tudd. Nu ko waay mën a jàppalee rek, dafa amee cancer du sein, suba la war a dem principal defi ay analyse ak xeet yooyu noonu, te mel na ni ordonnance xaw naa yëkkati, xaw naa yëkkati. Lu ci waay mën a jàppale, numéro moo nekk nii ñu tax ko Fatima Diagne. Ñi nekk pour ñi nekk bitim réew, ñi nekk Sénégal moom buñ koy envoyé mën naa bañ a soxla tur, waaye tur bi mooy Fatima Diagne waaw. Walaay walaay tawxiid, walaay dëgg, luñ mënu ci nun la mbooloo moom maanaam mooy doole. Sëñ Mouhamad, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Ñoo ngi jégalu nag bu baax, xam naa kàddu yi rafet na lool, te yaakaar naa suñu lañ ci ñun ñëpp moom nga sàq mi maanaam ñun damay wax ne ñun moom tey suñ jaan wàcc na neexutu wax, ndax boo waxee ñee da ngay tagg sa bopp wala da ngay bàkku, waaye yaakaar naa ne buñ ko waxee ñëpp danañ xam ne mooy dëgg, ndax ñun ñoo fi taxaw ne ñii ñuy jàkkaarlool te ñoom ñuy saaga suñu sëriñ. Sëñ bi tey si micro bi, sëñ Mor Diaw, sëñ Mor, boo leen defee demande ñu jël leen, boo leen yëgee da ngeen tëj si micro, waaye doo leen bàyyi noonu muy def biir ba nit ñi wax du kii du leer, loolu ëpp naa def. Waaw, suñ taxee jël dugg laa sëñ daam mi ngi ko bindoon, maa ngi ci biir. Léegi sëñ Mohamed, ñun dañoo taxaw wala dañoo taxaw ñu wuute ak ñii ñu tuddee wahabi yi, wuute ak ñoom ci ay masala yu bari. Masala yi ñuy wuute nag, masala yooyu Masala yenn yi masala aqdi la, yeneen yi moo xam daa bokk ci usul i'tiqaad wala mu bokk ci furu yi, waaye buñ ci ma doon ay masail dañu wute. Masail yooyu nag, borom xam-xam yàgg nañ ci wax, yàgg ci bind, ñu taxaw ci ñaar yëpp, xam ñi ci bind ñëpp, genn wàll gi seeni sukkandikuwaay, seeni delluwaay, man cee taxaw def li ñu tuddee tanqiix ba xam la ci jub ak la ci jubut, xam li ci nekkoon pas-pasu ñu njëkk ñi, salafu salih. Te ñun gëm nañu ci pas-pas yooyu lañ taxaw. Ñii ñu jàmmaarloo ñoom tey jii, bi xalaat bi commencé dugg Sénégal, bàyyil xel ne dafa am lu mu àndal. Lam àndal mooy ki nga xamante ni moo fi représenté di ñu tuddee wahabiya, ndax nañ bàyyi xel ne jamiyaat yi, xam nga jamiyaat laa ko tuddee, xam nga jamaa yi bokk, ay jamaa yu bari lañ, bàyyi bii ci ñun tuddee ko Daarul Istixaama, te ki ko jiite di docteur Mohamed Ahmad Lo, ba mu dugg Sénégal dafa indaale benn téere boo xamante ni thèse master la woon, mu tudd Kitaabu Taqdis wala Taqdisu Asxaas fi Fikr Suufi, ardun wa taxlilun ala dawil kitaab wa sunna. Moom doy na sëkk nga xam ne ñoom ñooñu dëkkee tooñ, waaye ñun mosuñu leen a tooñ. Ñun jamono bu nekk ci li nekk mooy position défensive lañ nekk. Biñ commencé sax di offensive yàggut, mais défensive lañ nekkoon. Ba mu andee ab téeréem bii, téere bi Cheikh Ahmad Tidiane, kalimatu Tidianiya ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Baye ak Cheikh Omar Fouti yi, 40 nangam fois rot na ko ci biir téere bi, te amu ci benn yoon boo xam ne daf ci rot mu ànd ak tagg mbaa mu ànd ak rafetlu mbaa mu, waaye yii ci rot yëpp, yii day ànd ak tabdiix, yi ànd ak tafsiq, yi ànd ak takfir, yi ànd ak tuumaal wahdatu wujud. Kooku bind téere boobule, ñu woo ko ci téere boobu ay débat, mu lànk, musta taxaw. Premier défi bi njëkk taxaw ci kanam mooy Cheikh Tidiane Gaye rahimahullahu taala. Ñaareelu défi bi mooy Oustaz Hadi Gaye. Ñetteel défi mooy Sidy Lamine. Te ba tey jii défi yi mi ngi kon ne taxaw. Ma jàpp ne ab téere ku ko bind ba pare gëm ne téere bi dafa wér, nga andi ko tuumaal ci ay pas-pasi jàmbur, ñu ne la yow lii nga wax ni du dëgg, kaay ñu taxaw devant tout le monde, xama tout le monde, xama tout le monde, waxtaanee sa téere bii, nga lànk. Ça veut dire que yow koo jotee yaa tooñ, ndax mënuñoo comprendre nga bind ci ay sëriñ jàmbur ba pare ñu ne la yow sa téere bi kat li nga dangaa ci tuumaal suñuy sëriñ, kaa ñu waxtaanee ko, ñu càmbar ko ba am li nga wax fa nga doon jëlee dëgg la wala fa nga doon jëlee dañ doon tuumaal, nga ne déedéet, man parce que man sama téere bi wala ay boromi xam-xam universitaire ñoo ko munaqasa, kon léegi yéen ñi wóor leen ko taxawaat, dëkk mën a munaqasawaat, dëkk munaqasawaat. Mais ndax ñoom ñooñu dañoo nekk ñu mucc ci njuumte? Ñun seetaan nañ munaqasa bi, ndax vidéo yi ba tey jii mënees na koo gis ci internet, te xam nañ téere bi parce que liir nañ ko. Man téere bi moom taqdis moom su ma ci wax daanaka jër ma jëru samay tijji téere bi, maanaam fi ma toog mën naa toog di ci wax ba heure bu ma neexee, te lu ma ci wax mën naa ci bañ a dellusiwaat. Kon loolu mooy première chose bi nga xam te moo ñu boole. Ñaareel bi mooy ci ginnaaw tuuti masail yi nga xamante ni mooy masalatu tawassul, al istixaasatu bis salihin, atabaruk, siyaaratu xubur, ñoom ñu tuddee ko saddu rixaal alors que bokk ci saddu rixaal, ak xadiyatu bidaa ak li ci aju, ak xadaaya yi mel nii, lu mel ni takk téere wala takk gàllaaj, ndax ñoom dañ koy araamal alors que gis nañ ko ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ci xadis yu kenn mënta jëm, te ñoom xadis yu ñu sukkandiku yëpp ñun jam nañ leen, te ñoom mënuñoo saxaraat xadis yooyu. Muy bépp xadis bu rot ci kitaabu nu mu tudd Kashfu Shubuhaat bu Muhammad bin Abdul Wahab, ba kitaabu tawxid ba Muhammad bin Abdul Wahab, amu ci benn xadis bu wér ci mboolem xadis yi nga xam moo la fa andi yëpp muy wax ci mbirum takk téere, benn wér ci yëpp màbb nañ ko te ñoom mënuñu ko tabaxaat. Biñ jàmmaarloog ñoom nii nag ci xam-xam yii ñuy ba tey it ñu attaqué taqdis ci anam yëpp, attaqué ko ci bunt yëpp, te bokk na ci attaque yi gën a luur ci yi ñu attaqué taqdis mooy Borom taqdis lii la wax ne du dëgg, te Ibnu Taymiya ci boppam saxal na ko, wala Ibnu Xayyim ci boppam saxal na ko, wala diw ci boppam saxal na ko, te ñiñ leen di loot nekk ñoo xam te seeni sëñ ne noonu amaatu. Bañ demee ba lott ci jàmmaarloo ñun ci anam gii, ci lañ commencé Sëñ Tuubaa wax na nangam, waxul dëgg. Laaj ma Alaaj Maalik wax na nangam, waxul dëgg. Seex Ahmad Tijaan wax na nangam, waxul dëgg. Topp ko noonu rek, maanaam di saaga sëriñ si. Léegi nag biñ commencé di saaga suñu sëriñ, ñun liñ jàkkaarloo ñoom mooy ne léegi nag yéen da ngeen di tuumaal suñu sëriñ. Par exemple da ngeen ne Sëriñ Tuubaa nee na man du ma dee, ñun leen kaay leen Majmuu Fatawa volume 12, Ibnu Taymiya wax na nangam, wax na ne moom it du dee nangam, wala wax na ne nit mën naa ak foo xam du dee, wala volume 11 wala volume 10 wala nangam, kitaabu nangam Ibnu Taymiya wax nangam, kitaabu nangam Ibnu Qayyim wax nangam, ñu jàppoo leen ko noonu. Loolu moo andi cooli nii. Léegi nag maanaam fi mu ne nii man jàpp naa ne ku xam ne nii dafay labiré ki ñi gën a mat a waxal mooy ñoom, ndax tey jii man mii nii bi ma paree jàng ak léegi nii minimum def na 5 ans, te ci at yu mujj yi lañ ma commencé gis ci internet may wax. Kon mënoon na maa ñàkk nekk ci internet bi, maanaam mënoon na maa pare jàng nekk sama bopp, maanaam ba xëy faatu te ñi ma xam nii ci internet bi genn wàll gi duñ ma xam. Mais day am ñoo xam te bu dee ba commencé am rek daa fekk ne dafa am lu ko poussé. Maanaam suufiyanke moom ku leen xam ku nekk xam ne wane wu xam-xam musul bokk ci seen mbir, ndax ñoom daa bokk ci li ñuy njëkk a jàngal. Man talaba ilma yubaahi fuqaha bi ilmihi aw li yumaari sufaha aw li yanaal jaahi inda nas ba binaar wax iflas. Lii xatib bu wax daal di wax ci adabu raawi, donte xadis yi am na ci yoo xam te am na yuñ ci jam, waaye du yëpp. Xadis bi sax moom lañu way noonu ci ne xam-xam dafa am lu ko tax a jóg, waaye duwul pour korinte wu, duwul pour ndamoo, duwul pour jongante ngir ne dëgg ci mën na féet wala nangam, déedéet. Waaye awwaluha al-xuruju min dalali wa thani nafa xalqi fi jalali thalithuha al ixyaau lil ulum wa rabiu al amalu bil maalum. Ñeenti mbir yi ñoo tax a jóg xam-xam, te bañ koy sàkku yi moo ñu taxoon a jóg: génn ci réer, jëriñ mbindeef yi, dundal xam-xam, jëfe lu tege ci kaw xam-xam. Ñeent yi mooy principe yi nga xam te moo war a tax kuy sàkku xam-xam sàkku xam-xam, te moo ñu taxoon di sàkku xam-xam. Léegi nag ba ñu noppee daal di gis ñoo xamante ni dañoo boole ñaar, mooy dañoo réer ba pare réew. TikTok bi amul ku fi nekk ci wahabiste bu far ijji, kenn la wax, kenn ku sa xel dem na ci wahabiste yi nekk ci TikTok bi, ku ci fer ijji amut, ku ci mën a lire texte bu jub kocc correctement nii bun maasut amut.
Mbaadu li waa ji doon wax naan koo jàpp ne waxuma ko rek ci moom laa tàmbalee.
Billaahi, koo jàpp waxuma ko ci moom laa tàmbalee kay, maanaam ku ci mën a liir bu jub amut. Léegi imagineel ku mënta liir moom naka la mën a comprendre la muy wax. Am na ci ñoo xamante ni dañuy jël waxi Sëriñ Tuubaa par exemple yóbbu ko ci nu mu tudd ChatGPT, mu traduire leen ko en français, ñu lire français bi daal ñoo tax ne Sëriñ Tuubaa nee na. Kii moo war wax ci xam-xam ba pare di ci toftal ay kàddu yu ñaaw. Léegi ñii nii maanaam ñun ñi jàkkaarloo reewane moo ñu boole ak ñoom, pas xam-xam. Maanaam ñun parce que li ko wane mooy dañ fee nekkoon nekk fi ne dañoo nekkoon ci TikTok bi di jaay xam-xam. Fekk boobu dañ doon dajeeg ñoo xamante ne nii ñooña ñenn ñi am nañu xéer waaye taxul ñu xam. Ñu leen di ñuy tudd seeni seen di leen dend léegi saaga ak yu doy waar, ñooñu di fayu seen kem kàttan. Léegi nag bañ ne ba classe ñoom suñu Ibra Faati, ñoom suñu Cheikh Daniel Rachid, ñoom suñu Xaadim Njaay, ñoom suñu Ben Bachir, ñoom suñu Xaadim Alxuraan, ñoom suñu Sida Ali, ñoom seen bañ ñëwee ci penc mi ne nee leen bismillah, léegi di ngeen doon wax ni kaay leen ñu toog ci table yi débat ci ñu bañ, parce que benn yoon, ñaari yoon, ñett lañ rëcc, te bañ rëccee génn dañ leen wulli ba seen ginnaaw yi metti. Ñu xam ne kon lii arrangé wu leen, bu ñu yàggee génn ñëw di débat, bu yàggee seen gone yu ndaw yi ci boobu dañu xam ne ñoom ñii nii jànguñu, ñii ñu jàmmaarloo, ñii ñu jàkkaarloo ñoo leen ëpp xam-xam 100 000 yoon. Ñu lànk ko ñettee génn. Ma jox la exemple, man waa ji ma doon débat bu yàggutoo Njaay ci mu ne Sëriñ Tuubaa nee na du dee, ma indil ko ay dee yu bari ci alxuraan yoo xam te benn bokk ci moroom ji te ñemu caa weddi benn.
Moom daanaka débat boo xam mën na une heure de temps yoo xamante ni lu ma waxoon ci première vocal ba, maam ci première kàddu gu njëkk ba ni débat bi jeexee, chaque jour moom lay baamu. Andil ko sunu borom ci boppam tere ñi faatu ci toolu xare, te képp ku jihaat ak bakkanam ba root, kooku ci biir ñi faatu ci toolu xare la bokk na. Sunu borom moo ko saxal: walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Yonent bi alayhi salaam wax ko ca bañ jógee ca xare ba, mu ne ñoo ngi bàyyi ko ci jihaad ju ndaw ji, mu des jihaad ju mag ji. Ba saxaaba yi tiite, mu neen jihaad bakkan ma jihaad ji gën a mag. Kon ñu diggee ci ne kon képp ko daanu ci toolu jihaad bakkan, kooku ci suhadaa yi la bokk. Te it xadis yu bari rot ci wane ne shahid duur rek ne mooy koo xam ne daa faatu te fekk ay jeesi kese rek, mais am na ñeneen ñeneen ñoo xam ne ñu dugg ci biir darajey shuhada. Sun boroom tegal ñi ne ñooñu: wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah amwaatan bal ahya. Teg xamal ñu ne nekk ñoom daanu googu ñuy daanu du dee, waaye mooy dëgg dëgg dund. Te su fekkee ñoom it bu ñu waxee dee, ñoom jubluñ ci loolu, ñoom loolu dund lañ ko tuddee, ñoom ruux ko tàqale ko jëmm dund lañ ko tuddee. Bañ ci débat fu waa ji mujj du jëli wax firi ko waxi sufiyanke, te dañ koy indi ne ko boo demee ci sàngam sufiyanke ñoom bu ñu waxee dee lii lañ jublu. Boo demee sëb sëriñ Muhammad Amin Shinqiti ci Adwaa'ul Bayaan fi Iidaahil Qur'aan bil Qur'aan, volume 6 ba page tel, nii la firee aaya sàngam, indi aaya bi. Ngóor si mënut wax daal ba laaj ba jeexee, ndax tax na mu bàyyi wax reewande yam doon wax? Déedéet. Alpha mi leen jiite, ñu ne ko kaay débat, mu ne xel xalaatul mu jàkkaarloo ñun ci débat. Nga xam ne moom li mu fas yéene mooy jëla poñe di la mbéj tanaan lii la laaj tontu ko, boo ko tontu wut léegi ma wàcc ma laaj, comme si que moom nit ñi wala daa jàpp sàcc. Moo tax jàpp naa ne Sëñ Mohamed, yow mii boo mënee tal live, sa gaa yi laa la wax, kenn ñi mu ta toog jàkkaarloo ñun débat. Boo weddee li ma la wax ni, jéem kaa isee nga xool tàmbalee ci Alpha ba nag, bu ñëwee ma xam ne suñu jàmbaar dëgg nga moom, ne ko dox bu xellu moom laa bëgg nga jàkkaarloo moom ngeen débat ci, waaw.
Maanaam ne ko mboolem suufiyanke yëpp jox nañ la seen kàddu.
Waaw.
Léegi na dem, ñun moom jox nañ ma kàddu gaa ngi ci Mara te jox na la ko, jox na la ko.
Waaw.
Xam naa ne xam naa ne kon ndaw tull ak male, kon li gaa yi doon tull ak male.
Waaw,
Lim gën a yeb ci àdduna, xoolal lim gën a yeb ci àdduna nga xam moom lay doxantoo. Sëñ Tuubaa nee na du dee, kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Non, maa dama koy suivre, xam nga, dama koy suivre, xam nga nekkoon na fi Saudi. Maa ngi koy kii.
Xam naa foofu moom ba fa nekkee jàngutoon moom, wax dëgg Yàlla, ndax ku munta liir moom xanaa jàngutoon mooy daakaar moom. Man jàpp naa kuliya islam moom, jàpp naa ne moom ku fa def benn année moom minimum war nga am li liir arab.
Ma ne ko dama koy suivre, dama koy suivre, c'est vrai. Non, vraiment man dama ci am lu may métti, ndax dama xam suñu mag yi nekk Sénégal.
Xam naa, xaaral xaaral sëñ Mohamed, xam naa nga di ko suivre ne ndeysaan. Oh, kii sàggan na, xam naa loolu ngay wax si xel, baal ma de nga bañ baax di
Non, xam nga man
toujours ak chance bi mu amoon ak li mu waroon a mën a jàng ba mën a nekk waram xam, waaye gis nga sànq nu dundam gépp ci caaxaan bañ dàq ko Arabie Saoudi. Man Alpha amul benn diplôme bu mu fa amee, loolu jur nga koy wax sëñ Mohamed, ñun ñoo ko wax te xam nañ ko.
Man benn kii rek, toujours li may wax rek, dafa am loo xam ne dama ko kii daal, man daal toujours def waxtaan te bëgg naa ci idée ke xalaat ku nekk qul haatu burhanakum boobu ku nekk indi si. Man li may bañ toujours da mooy xuloo bi, ndax xuloo bi toujours comme ni ma Oustaz Ahmed Lo, man maa ngi fàttaliku bi mu ay année 98 su ma juumut, côté yooyu la booba temps Walfadjri mu ngi doog ubbi si Lamine daan na jël téereem bi booba di ñu ci waxtaan, jamono boobu laa ko fàttaliku, kii bu yàgg la. Mais nag gannaaw gi déggal naa ko ay quelques années ci gannaaw, def ne wax jooju koo xam ne ni bi nga koy bind fekk waxam xale la, soo demee ba màgg xam naa daal peut-être am na yoo xam ne su doon tey peut-être moom du ko bind, du ko kii, du ko bind. Mais ala kulli xaal moom waqaatil waqia lu ci mënta nekk.
Léegi nag fi mu ne nii léegi loolu lu mën a dabaatal la, ndax ana tahsib, xam nga tahsib mi ngi fi, te man sax déggoon ak ay jamono ñu wax ne dañ tahsib nañ ko, tahsib daa yëg gutoon bu bàyyi dee bëgg yàgg. Lan moo tee mu supprimer ko ci kontam ba pare?
Non, Loolu sax mu raaja ar ma toujours ci xam-xam, xam nga soo nekkee xale da ngay am xadar, lañ tuddee xadar, da ngay am kii, da ngay sa lépp doole nga koy defee. Loo da ngay bëgg loo def rek, mais su demee ba yàgg Da ngay gis ne laysa min al xikma, xam nga lu ñuy wax ne xikma dafa am, udu ila sabili rabbika bil xikmata la Yàlla commencé. Léegi yow da ngay seet nga juddu fekk sa papa nekk ci dara wala sa yaay nekk ci dara, yow nga gëm leneen, kooku am nga ci droit. Ku nekk am na droit gëm lu ko neex wala su gisee leneen mu topp ko. Mais soo ñëwee xam nga fekk sa waajur di wirdu, nga jël dagg kii di ko kii, li ngay naax bu baaxut, li ngay nekk baaxut, yémenoo, loolu day indi ab noonu, day indi ab noono sax, day indi ab noono, day indi ab noono. Léegi waajur bi tamit moom tamit mën na gis ne yow mii da nga kii, am na ñoo xam ne tamit boobu loolu moo doon indi soo amee sa doom su muuroo sax jar na la nga xeex moom, ndax da ngay jàpp ne kii muuru bi mu def dafa am fu mu ko jëlee, doo xamee li ci positif ak li ci négatif. Loolu mooy loolu yëpp adamul xikma moo koy waral. Moo tax Yàlla dafa programme lépp, lépp lu doomu aadama yi def rek ci xikma la koy kii, la koy jiital, la koy kii. Moo tax man imaam Ali Ndaw ma kii ko torop, ndax man nekk naa ak moom ñaata at mosuma gis benn bés boo xam ne yëkkit na baat bu ñaaw teg ko ci magi suufi. Au contraire, dafa leen doon tagg, di wax ci moom, ci wax di wax ci ñoom lu baax. Man loolu man dama ko constaté moom ci moom. Mais ala kulli xaal waxtaan moom du mënta kii, ndax dama nag dafa am tamit nag foo gis dafa am xulu, li tuddee xulu fi diin dafa am ëppal. Léegi kuréel boo gis am nañu yem, am nañu ëppal. Li ci gën a bëri ñu ëppal nag mooy ñi nga xam ne àll way gudduñu. Xam nga àll sa guddul rek da ngay looy dugg rek da nga koy tañax tañax. Loolu tamit day am. Su fekkente ni moom xam-xama bëriwut, lu mu dugg rek doole ci force la ciy duggee. Mais doy na waar daal, moom daal nañuy waxtaan rek incha allah. Bu la laa tay asu, ma ne ko laa tay asu, incha allah suwe suwe bés.
Wuy ma, gars yi duñ ñëw de.
Ah.
Gars yi duñ ñëw de.
Non, dina ñëw, dina ñëw incha allah. Ma ne ko dina ñëw incha allah. Gaa yi xam
Xam nga xam nga li ñu naan koj kojal, koj kojal, koj kojal. Li donga daal gone yi daa naan koj kojal. Xam nga alwa dañ kaa koj kojal, koj kojal ba ne ko kiim jàpp mu fiqatu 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 ba rëcc.
Ah.
Maanaam dañ kaa dàqee ci panelam ba mu raarti toog ba bàyyee taal, xam nu mu def ba rëcc rek dugg ci panel boo xam te waa ji ab saagakat la. Lépp rek maanaam ñoom mën nañoo dem ci góor jigéen ñi, wax ak ñoom, di bëggante ñoom ak di fiif comme ni ko bayloo defoon. Waaye attanuñu ñëw ci panelu góor sufiyanke débat ak ñoom. Président, maa ngi lay ziar baax si Massamba, président Massamba. Maa ngi lay dellu ziar baax, bàyyi, alhamdulilah. Te gis nga bi loolu amee bañ dem nañ.
Président bi de boolub Ceeb la jiite, boolub ceeb.
Kan, Massamba?
Président bi boolub ceeb la jiite, boolub ceeb. Boolub ceeb la jiite, boolub ceeb.
Yow.
Bool yi daal xam naa ne moo ko jiite, bool yi. Bool yeeg ñoom seen ak ay ndékki yeeg reer yi moom xam naa ne moo ko jiite, moom moo ko dirigé di ko doxal, waaw.
Wuy ma. Xanaa gisoo information yu am solo yi muy joxe ci kii bi?
Eh non, moom kenn la moom côté boobu moom wax dëgg Yàlla, côté boobu bu ñu àggee moom dama koy samil sàpp moom foofu, waaye bu dul loolu moom président bi.
Information yi, barki Yàlla, maa ngi mel ni ku nekk Europe laa benn du ma raw de. Maa fi ne dama koy déglu, dama nekk Europe, man dama sàgg, man lu ma dal.
Est-ce que ku soxla woon ay renseignement sax man mënuma la koo jox. Ah, man daa mel maa ngi mokkal de. Masamba professeur la.
Suñ Samba, ñoo lay ziar ba pro. Waaw kay, Massamba, yow professeur nga woon a bind, war a woon a bind maanaam président, professeur nga woon a bind, professeur Massamba. Gis nga suñ kii suñ ma maa ngi jégalu baax.
Amul problème, macha Allah.
Gis nga loolu ñu naan ko kojal, maanaam alpha, maanaam ñoom fii la ñëw, du dégg nga góor jigéen googu ñu naan Pambaay.
Waaw, gi nekk Amérique, États-Unis xaw ma.
Waaw, nekkoon na biti de, maam mu ñëw fii taal ab laay fam, gaa yi dem fa, maam ñoom ñu dem fa naan kay li ma neex ci yow moom mooy da nga am tawxiit ak ana góor jigéen am tawxiit. Ah, nekk fa naan ay dama laa bëgg ndax da nga am tawxiit ak te ñun ñu leen di woo fii ci débat ak ci l'islam ñu bañ, ci masala yu ñu wut ñu bañ. Ba pare ñu àgg ne dañ fee dajji, ne maam ne dañ fee dajji mag ñi. Ba pare ñoom nee nañ maanaam di wax seen wax yu ñàkk maanaam. Ban fa jógeetee ñu dem ci panel boo xam te waa ji moom suba ngoon guddee bëccëg moom ay awra lay tudd ba pare di daggi saaga.
Am na ci ñoom rek koo xam te ba mu fa demee ba xale bu jigéen bi nekkee ci kaw, waa ji naan day jéem a taf bër, taf kanam gi, la mu ko dox mooy dangaa nangam. Maanaam wax yu yéem la ko doon wax, naan ko dangaa nangam. Léegi vidéo bi nit ñi dagg nañ ko.
Day génn cadre kii bi mu dem ci beneen kii.
Waaw kay, maanaam kañ lañ daan ñàkkalee xam-xam valeur ba àgg ci di ko jël di ko yóbbu ci marché, di ko fay exposé, marché boo xamante ay kàccoor fa daje, par exemple.
C'est vrai.
Waa joo xam dafay xam nga al fusuux moom di borom xam ne al adlu man yajtanibu kabaira wa yattaqi fi aqlabi saxaira, ni ko kii borom tër waxatee. Te ku nekkul adil kooku faasix la souvent. Mooy te ni ñu koy xam ne sax mooy ko xam ne dafay def ñaawteef ba pare di ko béral. Léegi imaginer ki nga xam ne day toog devant le public di waxtaanee lu jëm ci mbirum di góor ak jigéen di séq, te bay wax naan man ba may, waaw, ba may jënd caga damay damaa def lii, damaa def laa, ku koy wax devant le public kon moom kàccoor dëgg ngi noonu moom, loolu moom mooy kàccoor dëgg.
Mooy li kii doon wax léegi ki ci gannaaw yaar, gis nga doomu aadama lépp looy def ci àddina mën nga ko def wax ci yar, même yar sax tey. Yàlla bi mu yónnee Moussa ak Haroun ila Firawn, mu ko fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha.
Aw yaxsha.
Firawn nga xam ne mooy njiiti ñi gën a kii. Te nga te def ne ko na nga ko wax wax joo xam ne wax ju lewet, wax ju rafet. Moo gën nga ñëw, ndax nit mënoo leen juboo, nga koy wax yow mu mel nii nangam nangam te nga ngeen juboo, mënta nekk, c'est impossible. Nit ki li mu gëm soo ko xasalee rek mën leen fexe ba juboo. Mën nga wax ne nag lii man d'accorduma ak yow ci lii, wala d'accorduma ak say sëriñ ci point bi. Ngeen waxtaan ci, su ngeen d'accord baax na, su ngeen d'accord ku nekk dem ki. Loolu sax ci asaasul ilmi, soo nekkee taal kii moo soo mosee jaar ci ut xam-xam, loolu mos mënta ñàkk. Même téere sax, sa kii, sa ustaas wala sa maître day bind téere, nga lii téere bi, nga ne ko point bi man dafa am dama yore beneen gis-gis bu wute ak gis-gis bi. Loolu ci xam-xam la kii, mais lu nekk dafa am yoon daal, dafa na rafet daal. Wa ahsinu wa qulu linnaasi xusna.
Sëñ Mohamed, ubbi nga bunt bu am solo. Xam nga ñun liñ xam ci téere fii mooy ku ko bind di nga ko sard, mooy di nga ko indi ci penc wane ñëpp ne lii laa bind. Ñu xool natt sa xam-xam. Maanaam maa ngi jégalu sax wax gi may wax ci kanamu Mara. Waaye li ma la bëgg a wax rek mooy docteur Lo, téereem bi lan moo tax pareegul pour teg ko ci pénc mi, pour ñi xool ñi ko critiquer, yan la ñuy critiquer, moom mu toog défendral ko boppam. Yaakaar naa mboolem ñi bind fii téere te seen liñ bind sax ajuwut ci diine, ne n'est-ce pas? Bu dee ne moom lim bind dafa aju ci diine, bu dee la mu wax ne dafa lam bind dafa aju ci diine, man ma jàpp na ay saaga ki xastaa ci nekk ci ay masaayil yoo xam ne ñun dañ cee wuteek ñoom. Nit ñi di gaaral seeni téere di ko aajar ci pénc mi, ñu xam ne téere bi kat lii ci nekk. Buñ joxee buñ ko buñ ko buñ buñ ko buñ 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 jëlee téere bi, kenn jël ko giddi kaase ko, wane ne téere bi kat lii ci nekk, nangama ci nekk, nangama ci nekk, ku ci nekk ba dafa dajale ay boromi xam-xam ne ku ci nekk point yi nga xamante ni maanaam da nga cee am ay kii, na nga ci ñëw. Avant que loolu di am itam, ñu jox ko ay boromi xam-xam ñi liir ko. Est-ce que docteur def pare na pour def loolu téereem bi fii ci Sénégal?
Xam naa ne fu nekk nii maanaam béy wees na mbuus, ndax bi nga ko bindee depuis yàgg na, looy daanaka dégg na fu mu nekk fa 25 xaw ma 30 at, yàgg na trop.
Ah, wax dëgg yàlla, non, téere bi 92 99 ñi publier ko, yaakaar naa.
Man daal maa ngi fàttali ko daal bi si la mi doog a ubbi wal fajiri ay 97 98 yooyu, waaw, daanaka toog na ay weer ci moom lañ doon kii, lañ doon waxtaanee. Maa ngi koy fàttaliku. Maa ngi koy fàttaliku, yàgg kii na.
Mara, bismillah.
Ala kulli xaal, Saïd, kontaan na trop si waxtaan ak yéen, macha Allah, tabarakallah. Man Xaadim Buso seen kii moom daan nañ tase fii Mina fii, macha Allah, bi jamono bi muy jàngee Medina Munawwara.
Ah, ndeysaan, docteur Khadim.
Ñeneen, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ma jox la ay mbir yu xorma yoo xam te moo xam naa dama la koy wax rek nga daal di reetaan ba tëdd suuf si. Ci téere bi.
Waaw.
Ci téere docteur bi, man docteur mat na ma bàyyi, waaye billahi wal kitaab, bu ñu jàkkaarloo woon ci téere bi dana ne ma téere bi bindu ko, yaakaar naa. Xoolal, dama lay jox ñaari wax ci muxaddima bi, jox la ñaari wax ci xitaam bi, ndax xam naa jër dugg ci biir téere bi moom, maanaam ci muxaddima bi, ci tamhid bi, laytaay gi ci boppam, ci laa jox ñaari wax.
Ba pare daal di jox ci mujjantalu téere ñaari wax. Muxaddima bi maanaam dafa tuumaal sufiyanke tuuma bu rëy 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 boo xamante ni ba ma ko dalee laaj wahabi ba léegi kenn ci ñoom munta indi fu mu nekk ci Xuutul Xulub Abi Taalib bi Makki. Te man liir naa téere bi, liir naa Xuutul Xulub, te masa sufiyanke sax dañ ñoom daa bokk ci seen gëm-gëm sax, loolu sax daa bokk ci seen gëm-gëm. Mooy daa wax ne sufiyanke bu ñu waxee dëddu àddina, liñ ci jublu mooy nit ki benn jubluwaay lay am, mooy ñàkk, mooy nekk jubluwaayam. Te loolu sufiyanke mosuñu ko wax. Sufiyanke dañu mos wax ne sufiyanke bi kii jubluwaayam mooy Yàlla. Ñaar yi dañoo dàqante lool. Mu andi fa ay wax yu bari nag yoo xamante ni yooyu yëpp téere yow wax ne fa la ko jëlee. Yàlla xam ne docteur bu ñu dajoo bu ñu jàkkaloo maa moom, ma ne ko billahi lii nii jëlewu ko ci téere yi, te Yàlla xam na ne jëlewu ko ci téere yi ma wax ne fa la ko jëlee, parce que ci beneen téere la ko jëlee boo xam ne ki ko bind ku bañ tasawuf la. Te man xam naa téere bi ko jëlee ndax liir naa téere boobu.
Pourtant moom am na culture tasawuf, ndax moom dégg naa ko ngeen nettali ne am na relation mbokk ci Sëñ Touba, am na fu ñu bokk.
Bu bokk bu jege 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 jege.
Dafa jege sax, dafa jege sax, dafa jege
bokk bu jege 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 jege. Hay si Sëñ Basiru ko defal lépp, Sëñ Basiru Sëñ Tuubaa moo ko defal lépp.
Sëñ Gaynde Fatma moom sax nee na amoon na relation Sëñ Gaynde Fatma, xaw ma kii nag moom.
Moo ko influencé pour mu génn jàngi. Te ci école am la amee bac.
Man am na culture ci suuf tasawuf, xaw ma daal.
Bu baax a baax kay, bu baax a baax a baax a baax.
Man xam na mën naa comprendre ku nekk fi Saoudite ñu ne, ndax man mos naa fi dégg benn waay, benn borom xam-xam bu nekk Mauritanie, xam nga war nga ko xam, Ahmad Hassan Doddu, borom xam-xam bu mag la, macha
Allah. Ma kaa xam, ma kaa xam.
Sëñ Mohamed, xam nga ne docteur ci solo jumaay Tuubaa ci kaw sooro bi, xam nga ne foofu la jàngi.
Macha Allah, foofu la jàngee moom kay, am na relation bu yàgg ak
Lépp ci njàng foofu la ko def.
Léegi Hassan Doddu, Mouhamad Hassan Doddu dafa bind, dafa doon wax benn kii bu mu doon wax ba tudd Mauritanie, tudd borom xam-xam kii, tuddoon na ci Baye Niass, tudd ci kii Sëñ Touba, am na benn kii di wax ci ñoom lu rafet. Xam nga Mauritanie, Sénégal, ku nekk Sénégal Mauritanie da ngay xam Sénégal yëpp, daanaka dara du la ci um, surtout nga nekk borom xam-xam.
Xoolal.
Léegi ma
Ma wax la si silsila yi nga xamante ni mi ngi ko tuddee woon almafahim.
Waaw.
Boo demee fi wax ci lazzatul ibada.
Waaw.
Foofu la tudd Sëñ Tuubaa. Dodo man presque lu ma 10 ans la topp naa ko.
Non, borom xam-xam mag la def fu mu nekk jamono bi mu toll moom, ñi ma gis moom ku mel ni moom jafe na trop, jafe na, jafe na trop.
Est-ce que am na
Léegi waa ji da doon jam dëddu, mu nekk xool leen ko, mu ngi unzuru yudaafi ani suufiyin ani tasawuf, yaani huwa mutasawif, yaani dañu doon wax ne mutasawif la ndax mu ngi défendre ay yow tey. Mais waxuma la tasawuf sax, tey soo déggoon Pape Jean Paul II, nga xam ne bor labbe bi kii woon, julli ñu bëri dañ doon rafetlu ay kii am, ay comportement bi yore woon, ndax dafa rek yow nit, waxuma la sax jullit, waxuma la yéeféer, waaye koo xam ne nii nit koo xam ne day jéem a def lu baax ci àddina bi sax, soo ko kiiyee comme guerre Palestine bii, su ab président Colombie taxawee défendre Palestine, mais loolu ñun ñëpp dañ doomu aadama yëpp dañ koy rafetlu.
Effectivement.
Même su fekkee ne xam nga ne yow du jullit sax, da nga koy, ndax loolu mawqif insaani, yaa ni doomu aadama en tant que doomu aadama la. Waxuma la koo xam ne sa mbokk sa tey jii fu mu nekk nii, soo demee fële New Zealand, 2 at ci gannaaw dafa am benn jàkk bu ñu fa attaqué woon, rayoon fa ay nit ñu ba daanaka 50 personnes. Yow soo ko déggee rek sa xol dafay jeex, te pourtant xamoo ne ay sunnit lañ, xamoo ndax suufiyanke ne, waaye yow baatu jullit bi de moo la ci intéressé, ndax ñoom ay jullit lañ, mu métti la. Dégg nga de. Léegi moom fu mu nekk nii, billaay bi ma déggee muy wax ci Baay Ñas, Baay Ñas bi ma xam la wala keneen lay wax? Dégg nga, na maam Baay Ñas bi ma xam la wala waa ji yatakallama an Ibrahima.
Gis nga Gis nga ba Baye Niass li mu ko tudd ci téere bi. Maanaam gàtt gàtt def na cinq fois tuumaa na ko wax datu wujud.
Waaw, man déggoon naa kii bi, déggoon naa sëñ Lam bi mi ci wax ne waa ji mu invité woon, waa ji nee na gis nga ba téere bi suy wax ci Baay Ñas day mel ni dafa mer, day mel ni day gën a kii, day gën a
Loolu sufiyanke yëpp la. Xoolal c'est Abdou Khadir Jilani mi nga xam ci Ibnu Taymiya da koy tagg tagg laa de, docteur bi mu indee ci muqaddima bi, xoolal.
Non, xam nga Abdou Khadir Jelaani ci fuqahaa.
Gis nga borom xam yëpp dañoo dëppoo ci tagg Abdou Khadir Jilaani. Docteur xam nga xam nga lan la wax ci docteur ci Abdou Khadir Jilaani?
Waaw, dañ ko kii, dañ ko boole ci
Dane fikratul wusuli ila alxaqiqati almutlaqa wallati tatadammanu tarka takalifi sharciyati wa naraha waadixatan fi kalaami aljaylaani wal manuufi. Nee na Abdou Khadir Jilaani fikra suufi bi nga xam te moom lañ gis ci moom mooy woote ci li ñu tuddee alxaqiqatu mutlaqa, mooy lépp loo gis rek mooy dëgg te loolu mooy Yàlla, te mooy li ñu Abdou Khadir Jilaani ku njëkk doo tolloo.
Non, Abdou Khadir Jeylaani même fii nii man dégg naa fi toujours ay fuqaha borom xam nekk fii di wax ci moom lu baax.
Bu delluwaat ci moom. Boo demee ci xoolal, boo demee ci Majmu Fatawa Cheikh Islam Ibnu Taymiya, volume 12 bi ak volume 10 bi yëpp, bu ci nekk tudd na Abdou Khadir Jilaani ba pare défendre ko. Wane waaw.
Dañ ci kii, dañ ci Dañ ko boole ci fuqaha sax nga xam ne ci borom dañ ko macha Allah kii la, mais macha Allah wa ponkal la, ponkal la woon, ponkal la.
Ponkal la. Ban moom ponkal la.
Mais Man Yàlla xam ne da ngay dégg yenn saa ñu nettali ñu wax la ci
Ñoom li tax ñu fonk ko, li tax ñu fonk mooy si Abdul Qadir Jilani Anbali la.
Alhamdulilah.
Parce que Ahmad la bokk. Ba noppi téereem bi mu taalif muy Alxuniya itam daanaka ci ñoom la bokk.
Waaw.
Am na ci yenn ci ay bërëb sax ci yenn tawilaat yu jëm ci al askiya yi, al asma wa sifaat. Waaw, daanaka yu bëree bëri daanaka xaw na cee wuuteeg Achaira yi.
Yooyu Waaw, yooyu
Loolu itam ñu xamaale ko. ci Alquran.
Te man dafa am lu ma jaaxal. Man dafa am lu ma jaaxal man.
Am na ñoo xam ne gaa yi ñoo ko ci des.
Man
Ah, ñoom ñoo ko ci dugal.
Waaw, ndax moom boo xoolee
Xam nga kon ñoo ngi doon wax wàllu wàllu téere yi ñuy móol ñi am moyen di ko móol.
boo xoolee Muxaddima bi muxaddima bi ci ngay xamee ne yu bari yooyu gis ci biir bind ko waaye madsuus la. Ci ndax muxaddima
Léegi da ngay seet bu njëkk ahlu sunna wal jamaa bi ñu tudd suñ borom xam-xamu njëkk suñ doon tudd ahlu sunna, daanaka benn kii rek lañ ci dul génne mooy chia. Ñu daawu leen boole, mais soo su fiyanke seen bopp dañ leen ci doon ndax ñoo bokk ay téere yi li ñu wuute ci wàllu kii la, mais wàllu téere, wàllu ibadaat ñoo bokk même téere yi ñu jëfandikoo, imaamul Buxaari su dee ci xadis, Tirmi, lépp ñoo ko bokk. Mais léegi waxuma la dara, waaye léegi achaira sa booletuñ leen ci ahlu sunna wal jamaa. Léegi dañ leen ci génnee ci kii bi. Mooy li may wax rek, gis nga xam-xam nu mu gën a néewee rek toujours muy problème di gën a bëri. Soo seetlee ñi jiitu li ñuy toléré, ñi mujj ñëw toujours dañu gën a manqué tolérance toujours noonu lay gën a kiyee. Loolu lay gën a kont doy na waar daal. Man ne ko doy na waar.
Man gis naa Fawzaan.
Waaw.
Mu génne Ibnu Hajar al Asqalaani ak Imaamu Nawawi ci ahli sunnati wal jamaa, daane am na masaayil yoo xam ne bokkuñ ci ahli sunnati wal jamaa ndax masaayil yooyu dañ cee tarxiis.
Te pourtant de man dégg naa fi Useymin fii xaram, man kay maa ko toog, maa ngi ci xaram bi nii. Maa ngi taxaw benn waay di ko laaj ci imam non Nawawi kii Riyaadu Saalihiin te Nawawi moo koy kii, te fii jàkk boo ñëw fekk ko fa.
Nawawi moo ko bind, waaw.
Riyaadu Saalihiin jàkka boo ñëw fekk ko fa ci kii la. Macha Allah, te bon li ma la doy na waar daal, man daal xaw ma daal, waaye daal war nañu gën a
Mohamed
Wax na dëgg Mara. Ndax man loolu man maa ngi ko doon maa la ko doon yónnee, doon la ko wax sax, maa ngi la wax naan la am na benn vidéo bu ma la partagé woon.
Waaw.
Ibnu Usaymin ci boppam daf ci doon tagg Imaamu Nawawi, xaaral ma xool ko.
Xoolal.
Man
Daf ci doon tagg di wane.
Waaw. Waaw, ndax xam nga man mus naa dégg, yaakaar naa am na ku ma dégg. Waaye moom daa attaqué Samsudeen bu baax baax. Gis nga Gis na si Mohamed maanaam ci buntu aqida ma wax la mooy pas-pas yi nga xamante ni ci téere siif yi lañ ko jëlee.
Moom daal.
Masalan boo demee ci aljawaabu saxiix bu Ibnu Taymiya ci volume 3 bi ci page 444 da ngay fekk muy wax ne wa lafsu tawraati fiihi sa naxluqu bashara ala suratina yushbihuna lam yaqul ala misalina wa huwa ka xawli nabi sallallahu alayhi wa sallam fi lxadisi saxiix la yaqulanna ahadu. Foofu day wane ne Yàlla moom ñu def ñoo niroo. Mooy Ibnu Taymiya.
Te baat bi mu andi dane walaf su tawraati fii, mi ngi ko jëlee ci Tawraat. Boo demee Tawraat as li ñu tuddee al isxaaxul awwal ci volume ci premier volume bi, ci page 29, Tawraat dafay nettali ne suñu borom daa bind Tawraat bu ma ko xee daa am ay ahadu lu ñu tuddee al ahadul xadim.
Waaw, alahadu xadim, xam nga ñoom ahad kii yu bëri la.
Ay waa, ay ahadu jadi, ahadu xadim ak ñoom seen. Te al ahadul xadim daa wax ne suñu borom daa bind doomu aadama ci melokaanam moom Yàlla, maanaam Yàlla ak doomu aadama ñu niroo. Ibnu Taymiya daal di koy indi ci aljawaabu saxiix. Te boo demee ci sarxu xadiisu nuzul, da ngay fekk mu jëlee ci kitaabul muqaddas. Da ngay fekk encore mu jëlee, muy jëlee ci Tawraat, maanaam téere juif yi ak chrétiens yi, da ngay fekk mu fay jëlee ci ay pas-pas yoo xamante ni xadis yam koy méngale, xadis yooyu yenn yi wéruñ, yeneen yi ya ci wérit borom xam mosuñu ko déggee dégg mu ko jox.
Fahmu bi mooy niñ koy indee ak kii. niñ Koy voilà.
Waaw kay. Ni ko déggee borom xam mosuñu ko déggee noonu. Loolu nag moo indi suñu wute ak ñoom. Moo tax boo demee ci ad-durarul kaamina bi Ibn Hajar al Asqalaani fii a'yaan mi'ati thamaniya, mi'ati thamina boobu maa jum naa samaniya. Boo ci demee daa wax ne borom xam ne dañoo wuute ci Ibnu Taymiya. Ndax lu tax mooy ñi dañoo maam dafay daa jàpp Yàlla jëmm ju ne dégg, te loolu andi na ko ci dafa shubahi, andi na ko ci daru taarudi aqdi wa naql, andi na ko ci aljawaabu saxi boobu, andi na ko ci atadamuriya, andi na ko lu bare bari ci ay téereem sax. Man Ibnu Taymiya daa nga ay téereem li ma ko lii daa bay loolu. Ñenn ñi dañoo wax Ibnu Taymiya mu jasim la. Lu tax mooy li annahu ana waa sax lima xoolal lima dakara fi al-aqidati alxamawiyati walwasitiyati wa gayrihima min dalika ka qawli anna al-yada walqadama walsaaqa walwajha sifatun xaqiqiyatun lillahi wa annahu
Dañoo defal Yàlla daal comme statue boo xam ne dafay toog benn place mu Jassam mu mu jassam.
Jeex na. Waaw, comme Waaw kay, comme loolu moo tax yenn borom xam ne daa wax ne Ibnu Taymiya ab mujassim la. Nee na ñeneen ñi dañoo wax ne moom mi kat ab zindiq la. Zindiq
Ibnu Qayyim ci bopp gaa yi dañ koy wax ne suufi tasawuf, mu tasawuf, am nañu ko, am nañu koy jam tasawuf la. Mu tasawuf.
Waaw, parce que Xam nga da cee bind ay téere yu bari yu bari da ci bind. Ixaasatu Lahfaan ak Uddatu Sabirin wa Zaxiratu Shakirin ak Madaariju Salikin, nga xam ne sharxu la ci téere Imaamu Harawi boobu di Manasilu Sairin bayna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ak Tariqul Hijratayni. Da cee bind ay téere yu bari.
Man nag dégg, man nag jàpp naa ne leen ne tamit ñenn ñi tamit dañuy dégg comme fii moom ñi si gën a bëri dañuy dégg, ndax man dégg naa benn kii kaset Baay Ñas lañ doon bu doon waxtaan, nee na daa mës a ñëw fii Màkka tase fa benn borom xam-xam, tudd borom xam-xam bi, nee na kooku di ko jam daan ne yow da nga nekk ci bidaa. Mu ne ko lan moo bidaa? Mu commencé ko ne ko wirdu bi ngay wirdoo. Baay Ñas ne ko man ko maa ko dégg, Baay Ñas ne ko man li may wirdoo astaghfirullah. Ndax da ngay loo wax ci astaghfirullah da ngay wax pour ma bàyyi ko? Mu ne ko déedéet. Mu ñëw salaatu àla mu pare ko pare mu waxtaanee ba pare lii mooy suñu kii. Non, dem ko def ko ne yow da ngay topp tarixa tijaan. Mu ne ko ndax xam nga, Baay Ñas ne ko ndax xam nga tarixa tijaan, xam nga ci dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kii, mu ne ko dama ko dégg rek. Mu ne ko waaw, naka ngay critiquer loo xam ne da nga ko dégg rek? Yow da nga ko dégg rek, noonu nga ko déggee. Bi nee na bi waxtaanee pare, waa ji def ne ko ndax lii nga wax ne mën nga ma ko bindal ci kii nga jox ma ko, mën nga ma ko bindal daal ci tee dafa ne daal ni ma image bi mu amee woon ci tarixa. Après bi ñu waxtaanee lu bëri dañ na ci ñenn ñi tamit dañuy dégg rek. Loolu tamit ma seetlu naa ko si ñoom. Dégg xam nga tey soo déggee masalan sëñ dangam def na nii, wax na lii, wax na lii, di nga dégg. Mais soo demee gëstu, man loolu moo may métti nag, man toujours moo ma métti, ndax man xam naa fi ma xam ne fi ma jàngee, fi ma gën a jege mooy Baay Ñas. Li ma xam ci moom, loo xam ne ci àddina bi yëpp li di lislaam kii ci coono di lislaam nga nekk, du nekk nga liggéey ko. Nit taxaw fe jàng benn téere, ñaari téere, commencé di guddeeg bëccëg di xas di kii, léegi dafa lay métti comme ni nga xamee nit su xasee.
Xam lu ci yéeme mooy ki mooy yow ki lay wax, bu fekkoon daal liir sa téere sax nga ne waaw, waaye fi ñu ma am docteur daa liiru benn téere Baay Ñas. Man lii moom dama ko mën a garanti, moom mu liiru benn téere Baay Ñas.
Non, Loolu mu may métti, mu mel ne rek man fu mu nekk ni ma Ibnu Taymiya koo xamante dafa jàng jaar ci nga xam ne daanaka ci kaso sax ci problème la génne àddina. Dégg nga, kooku tamit damay bëgg toujours nit su wax ci moom mu wax loo xam ne ni ko loo xam ne ni lu gën a kii, mais problème bi moo di li ngay kii yow mi nga xam ne ni tey da ngay toog di débat, peut-être li nga gëstu bi nga ciy gëstu nga xam ne ni da ngay mën a kii, keneen ki moom day dégg Ibnu Taymiya rek commencé di dagg di dagg di wàcc. Loolu mooy problème bi mooy man daal vraiment.
Ma di si Mahmoud. Gis nga bu ma lay wax ne li Ibnu Taymiya moom dama naan la téere sàngam par exemple su Ibnu Taymiya wax na ne Yàlla daa am jismu.
Voilà.
Bayaanu si jahmiya da nga fekk mu wax ne bal qaamatil qawaati'u al aqliyatu ala naqidi hada al matlubi wa anna al mawjuda al qaimu bi nafsihi yakunu illa jisman wa ma la yakunu jisman la yakunu illa maaduman.
C'est vrai.
Xam nga loolu moom lu leer la, te nii la ko waxee nii bayaanu talbisi jahmiya ci te Ibnu Taymiya nee na li xamante ne moom la xel di tegtale li mu wax, liñ ci mën a déggee mooy annal mawjud al qaimu bi nafsi, ki nga xamante ne dafa am te amam ngi dépendre ci jëmmi boppam, te kooku kenn kese la mu Yàlla, Yàlla kese moo am ak amam dépendre ci boppam, ku dul Yàlla ci Yàlla sa am ci Yàlla dépendre. Mu ne laa yakunu illa jisman, munta nekk leneen lu du jismu.
C'est vrai.
Tekki ne wa maa laa yakunu jisman laa yakunu illa maaduman, lu nekkul jismu munta nekk lu amut, lu dul neen.
Wallaay.
Xam nga loolu.
Mbiri Yàlla moom nga, mbiri Yàlla dafa kéemtaane nag. Mbiri Yàlla moom sëñ bi su ku si dugg da ngay dem ba yàgg sax da ngay mën am yow ñi ngay gis ni nekk ñu dem ba yàgg weddi Yàlla, loolu moo ko waral di da ngay dem ba yàgg am na foo xam ne soo fa tolloo da ngay loolu moo koy waral. Am na fi benn kii bu may suivre fii ci ay sénégalais ñoo xam ne dañoo dem ba yàgg du bokkatu ci benn diine di commencé critique diine. Ma ne leen gis nga philosophe yu mag yëpp abrataar yi ñu si gën a ba dañu dem bi weddi Yàlla, ndax ñoom dañuy topp seen xel, seen xel xese la ñuy topp, te xel nag dafa am ne dafa am limite. Ma ne xel doomu aadama, ma ne ko 100 at ci gannaaw ku la waxoon ne da nga yeewoo Dakar fanaani Màkka, da nga war ne kii xanaa dafay gént. Dafa am loo xam ne ma ne dafa am loo xam ne kooku moom mbiri kun fayakun la, mooy borom kii yi. Ma ne ko mooy xam nga léegi yow soo defaree Yàlla mu comme ni nga ko waxee noonu, soo defaree Yàlla day mel ne Yàlla dafa jël benn chaise mu toog si. Moo tax mbir yooyu man du ma ci bëgg a sori sax, ma ne ko du ma ci bëgg a sori.
Loolu koy xoolal, maanaam ñoom loolu seen pas-pas bi su ma la jàppaloon seen téere nii, mën naa laa maanaam fii ma toog nii mën naa laa limal lu mu gàtt gàtt 15 téere yoo xam ba ci léegi dama naa la téere sàngam, xët sàngam wala paas sàngam, volume sàngam, nii lii lañ wax ci suñu borom. Maam ñoom dañoo àgg ci ne Yàlla dañ ko yanu.
Allah mustaan.
Waaw, dañoo àgg ci ne Yàlla, te loolu ak li ñuy wax ne Yàlla bi mu toogee ci kii bi, ci sées bi dafa des espace boo xam te espace ñaari baaraam la toll. Loolu noonu la ñëwee, noonu la ñëwee ci téere chrétien yi, te ñoom nee nañ bu ëllëgee man xam Yàlla Isaa la ci teg, ñoom ñu ne Yàlla yonent bi la ci teg. Kon man nag kan moo ci wax dëgg?
Allah mustaan. Ma ne ko doy na waar, ma ne ko doy na waar. Kii ñoom ñoo moom Canada la nekk, Xalil wala?
Xale mi Canada, xale te dugg de xam naa day da doon julli.
Ñoom ñu ngi ñu jiitoo 8 waxtu xaw ma 7 waxtu diggante ñun ñu fi nekk ñu ngi ci 9 heures, 9 heures fii, xam naa ñoom ñu ngi ci ay minuit yooyu xam naa.
Waaw, ñoom ñu ngi ci ay minuit.
Waaw, ak muy mën a kontaan naa trop ci waxtaan ak yéen ñu yaar daaw da ngeen di débat waxtaan rek, incha Allah da ngeen mën a kii. Man daal li may kii xam naa ne di set ñun dem mel ni doomu aadama. Doomu aadama yi 95% dañ ne ñoo ko bokk, 5% kese la ñu wuute. Léegi ñun tamit daanaka lépp mbir yi ñu wuutee bëriwul, mais problème moo di boobu ñu wuutee suñ ci kume nekk di ci waxtaan. Mooy dama ragal léegi di daloon européen dal ñu ci diine. Xam nga européen dañoo nekkoon seen biir ñoom tamit di xuloo di xeex, daanaka loolu sax moo indi dem ba yàgg gaa yi mere leen. Ñu jël Vatican ne leen toog leen fii seen pokus bi di jaamu seen borom, ngeen bàyyi ñu suñu kii suñu kii.
Ngeen bàyyi ñu suñu àdduna ñu réglé ko
nga ñu bàyyi ñu nga bàyyi ñu suñu àddina. Bàyyi ñu suñu àddina, mais nag malheureusement kii la boo xam ne Mais man li ma jaaxal, man dafa am benn mbir bu ma jaaxal. Yow, Sénégal am na sàngara bu ñuy jaay. Am nañu, am na carte. Am na façon bon gu nekk, mais man lu tax toujours ci problème yi rek kii la ñuy waxtaan? Man moom loolu moo ma jaaxal.
Mu ci lenn lu kilifa yi rek.
Yow am na ñu taxaw ne Yàlla ñetti lañ, mosuma gis ku taxaw ne di ci wax. Mais man daal loolu man jaaxal na ma, man loolu man jaaxal na ma torop. Yow ko su fekkee inna Allaha sisma Yàlla mu ngi digle lu baax, di tere lu bon. Dégg nga, kuntu xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yow munkar am na ci réew mi, kenn sëñ bi jéem ci munkar boobu loo kii. Waaye gudd moom daal, man daal xam naa doy na waar daal.
Xam nga ñoom ñun, xam nga léegi am na ñu xew ñu tudd kimit, nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla.
Mooy ñi ma lay wax ni, mooy ñi ma la kimit yooyu, mooy li ma lay wax ni.
Ok, gis nga gaay yi nii nekk ci internet bi, ba ma déggee kenn ci ñoom di ci wax, moom maam li mu wax ni ma ko mën a déggee mooy ñoom amuñu problème ak kimit yi, ñoom ñi ñu amal problème mooy ñun, parce que ñun suñu pas-pas baaxul.
La hawla wala quwwata illa billah.
Te ñun moom, waaw, ñun moom ñoo ngi ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ñoo ngi julli di woor di aj Makka di net. Di leen léegi.
Ah, yow xadis bi lu mu wax, suñu waxee ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, xalaas asamu ne dimaahum wa amwaalahum. Nit ki kay su xasee ba wax loolu rek, c'est fini, jeex na. Ma ne ko c'est fini, jeex na. Li ci des yëpp ay détails la, Yàlla xam na ay détails la.
Wallahi.
Ma ne ko Yàlla xam na ay détails la, te fu mu nekk ni billaay def ma kii trop, def ma métti trop, ndax fu mu nekk ni au lieu que ñu boole suñu force, te xam nga li problème bi mooy li nga wax, nit ki su la xasee, mënoo toog yow tamit di seetaan, il faut.
Parce que su boobaa maanaam yow mi taxaw ci kaw yaqin sax, yow amu problème, mais am na ñoo xamante ne ni xëy na liñ gëm dëgg la, mais xamuñu ko, ñàkk xam gi day tax buñ leen ko doyadalee te dégguñ kenn taxaw, dañuy jàpp ne maanaam liñ leen di wax ni mooy dëgg.
C'est vrai.
Waaw, day jàpp ne li ñu wax ni mooy dëgg.
Xam nga bi muy man bi may leen di doog a kii Sénégal, dama kii woon, ndax man sama jabar ci ñoom laa bi ma koy sama aaw ci ñoom laa ko kii, dama gisoon ci ñoom, xam nga exemple, soo gisee nit muuru kii bu rafet di yow yoo xam ne ni yow jàng nga ne islam dafa digle muuru, comportement yu demee noonu. Man sama kii si ñoom, am naa ci ñoom ay mbokk, am naa ci ñoom ay relation bu rafet. Nee naa la sama imam Aliou Ndao noddan naa ko jàkkam ay kii, te man dama gisoon ci mu ay qualité. Moo tax gis nga comportement boobu mu yoroon, moo tax Sénégal bi mu kii Sénégal lépp la métti. Ñëpp ñoo ko kii woon ndax comportement bi mu yoroon. Moom seetu woon salbiyaat, ijaabiyaat la kii la seetoon. Waaye su fekkente ni yow nit ki, man masalan man te dafa am loo xam ne yow fu mu nekk nii, man Medina Baye bi ma nekk, man de yenn saa danaa gis loo xam ne man xam naa ne lii wuute nag li fi nekkoon, mais dafa am lu nekk, dafa am yow mi tey nekk Touba tey, da nga gis toujours, da nga gis loo xam ne wuute na li fi nekkoon, mais yow doo posé wu rek yow ci salbiyaat nga bàyyi ijaabiyaat yi. Adduna du noonu. Kër gi nga dëkk, kër gi nga dëkk yow tey sa gis, da nga gis sa papa loo xam ne neexu la, waaye da ngay xam ne loolu moo
sori. Yonent bi alayhi salaam ci biiri saxaabaam ci la amoon ñoo xamante nii ci la amoon fu mu jugoon ba kaa julli, Yàlla ne ko wala tusalli ala ahadin minhum.
Voilà, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada.
Waaw.
Voilà.
Te kooku nee na ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, ndax tax na Yàlla considéré ko?
Gis nga.
Te bi ko Yàlla considéré, ndax loolu daa tegtal ne saxaaba yëpp noonu lañ mel? Déedéet.
Ma ne la.
Waaw.
Baay Ñas tey su ñëwaatoon, dana gis ci waa këram loo xam ne nii day wax ne nii defal di defal leen ko nii defal te Tuubaa lu nekk su yàggee rek dana am leneen lu ci dugg. Loolu mooy naturel doomu loolu mooy naturel doomu aadama.
Effectivement.
Tey jii suufiyanke seen bopp am na mbir yoo xam ne ñoom d'accord nañ lii moom bokk, lii bokk ci yow. Asxaabul Kahf, biñ nelawee 300 at, biñ yeewoo dañ ne woon yi diine ji bokk de diine bi ñu fi bàyyi woon. Loolu lañ waxoon. Loolu ndax doomu aadama mel noonu, mais du tere yow toujours man damay wax ma laaj fii ci benn sëriñ ci sëriñ Sénégal, mu wax ma ci moom loo xam ne dafa kii, ma ne ko naa lay gël dara de. Man de ñi ma xam muy Cheikh Omar Foutiyou Tall, Mooy maa Abdoulaye Niass, Baye Niass, maa Abdou El Hadj Malick, maa Borom Touba, lépp. Ne saa yi ne bëri nag lu ñu wax ni wax na te fekk waxu ko. Su fekkente ni ñoom ñoo ko wax, man gëm naa ko. Su fekkee ni ñu amul ci kenn koo xam ne da ngay taxaw def loo xam ne dafa wuute ak sharia. Loolu amut. Amut. Dégg nga? Am na benn bés fii man fii Màkk fii dañoo toog fi benn waay di nettali ci Baay Ñas ci wàllu solom, di solu loo xam ne dafa watatu. Mu ne waa ji dafay sol lu watatu. Loo xam ne dafa weesu kii, nu ko mën a yére boo xam ne dafay watatu daal. Ma ne ko man de, voilà, man de fekkewuma Baay Ñas, man xaw ma nu mu doon solo, man fekkewuma ko ndax man je suis né 74, 75, 74. Année bi ma gane àdduna, ci année boobu rek ba Baay Ñas génn àdduna. Waaye xam naa moom hadis boobu ñuy wax yonent bi wax, su fekkente ne yegg na ci Baay te mu xam ne moom moo ko wax, du def lu mukk lu wuut ak lu yonent bi doo. Bu njëkk dañ doon niñ doon solo, même su fekkente ni ñoom lañ ko déggee sax, loolu ñoom seen kii la. Mais li ma leen bëggoon a wax rek moo di ne su fekkente ni suñu mag ñooñu dañu leen tuumal ne respecté ñoon charia, ma amul ci kenn ci ñoom ko yow koo xam ne ni yow sa dund yëpp daawoo ne la guddi da nga doon fanaan naa fi la bët set.
Wallahi.
Dégg nga, ñu ne la yow respecté charia.
Su boobaa kan moo war a respecté charia?
Boo doon dugg ci këram, amul ci kenn koy dugg ci këram nga fekk soxnaam def boppi neen wala njaboot ñi fekke woon, ñi dundoon jamono boobu, waxuma la. Te nag lu nekk gis nga. Toujours dañuy jaawale nit ki ci boppam ak njobootam. Yàlla dafa suratu Mariam dafa tuddee, dafa commencé ci Zakaria, ñëw ci Yaxya, ñëw ci Mariam, ñëw ci Ibrahim, ñëw ci yonent yi, dem ba yàgg mu ne bi mu paree nag mu ne fa xalafa min ba'di xalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaat. Ma ne ko njoboot njoboot la. Njobooti yonent ak njobooti sëriñ ak sama njoboot ñoo yem. Dana ci am ñu tegu ci seen li seen papa nekkoon, dana ci am ñu topp seen àddina. Loolu mooy c'est très normal. Léegi ñëpp noonu lañ mel. Loolu baaxul. Man Medina Baye laa yaroo. Man xam naa ñi nga xam ne ni tegu nañ li seen papa nekkoon, xam naa ñi nga xam ne teguwuñ ci. Kër diine boo dem noonu da nga ci fekk ñoo xam ne topp nañ seen papa. Toog am tey jii man damay déglu imam Rafa ki xutba, macha xutbam dama ciy kontaan. Dama ciy bëgg ba ne ko yow de su sëñ Fallu ñëwaatoon doo defaraat sa pala, doo defaraat sa toogaay. Dégg nga, keneen na su toppee bakk na nu ko kooku doomu aadama la. Doomu aadama yi ñëpp kii lii dal kii mooy dal keneen ki. Ma ne lii dal kii mooy dal keneen ki. Loolu doomu aadama moo mel noonu. Su fekkente ni yow yonent Yàlla nooxoon am na doom boo xam ne topp ko, waxuma la nag keneen nag.
Effectivement.
Dégg nga, effectivement loolu mooy c'est très kii daal, c'est très normal.
Effectivement, loolu moom la. Te xam nga maanaam man li may wax chaque jour, maanaam ñoom xadis yi dañuy fekk xadis boo xam ne dafa am contexte bu ko yonent bi sallam utilisé, ñu génne ko ci contexte bi ba ka appliqué ci cas yëpp. Yansurullahu yawmal qiyamati illa man yajurru thawbahu bataran. Nga xamante ni yonent bi sallam dafa leer xadis ba xadis bi leer ne bu ëllëgee yawmal qiyaama suñu borom ki nga xam ne daan sol ab yére bu gudd ba pare def ko ngir puukarewu, Yàlla du ko xool. Am da kaa def ngir puukarewu, Yàlla du ko xool. Kon loo ci déggee
mooy ida kaana qasd, yaani bil qasd, jubluwaay bi la.
gis nga Gis nga xam ne jubluwaay bi la wax. Te loolu boroom xam-xam yi boo demee ci ku mel ni Aboubacar Ibn Arabi ci Alqabas ci volume 3 bi, da nga fekk muy wax ne mu andi ci ab leeral bu am solo. Ba pare wane it ne jubluwuñ ci li nga xam ne moo toll ci yel bi, mais li ñuy tuddee dojor, li wolof ci tuddee dojor, li romb dojor jëm suuf lañ ciy wax. Te loolu yi dañ ne daa araam.
C'est vrai.
Gis nga, te kañ lay araam mooy bu fekkee da ngaa def ngir puukare, ndax dafa am
Su fekkee ne xasdu bi daal innamal a'maalu binniyaat, su fekkee xasdu bi la ci kii.
Waaw, ndax li ko waral mooy xadiis Seydina Abubakar Siddiq, ndax moom bi yonent bi waxee loolu dafa yoroon, dafa soloon yére boo xam te moom it doon mbuubu, mu romb yonent bi di ko wogas, yonent bi ne ko yow taxoo ñuy wax.
Taxoo ñuy wax, c'est vrai, loolu gis loolu kii na.
Gis nga xam ne suñu borom.
Noo Dégg xam nga ruba muballighin aw amina saami. Loolu tey loolu dafa nit danaa la nettali benn histoire, yow nga dégg ci loo xam ne man dégguma ko. Gisoo même baat bi nga xam ne mooy gën a indi problème Sénégal mooy baatu bida. Bida masalan.
Ak Bari problème yu mu andi.
Fii nii da nga gis mbir mi, texte bi, man amila amalan laysa amruna fa huwa radd. Hada moom mooy texte bi ñu gën a utiliser. Mais fii da ngay seet fii masalan fii juróomi borom xam-xam mooy Ibn Baz, Uthaymin ak kii, benn masala. Ñoom seen bopp dañ ci wuute, kii mu ne lii bidaa, kii mu ne hada laysa bidaa. Gis nga de, day am kon kooku déggin la.
Wallahi.
Benn masala comme ça kurus masalan, kurus. Cheikh Uthaymin day wax ne kurus, yaani kurus du bidaa.
Waaw.
Dégg nga.
Effectivement.
Albani maqbaxa la ko tuddee, maqbaxa tudd masbaxa ji dañ ko tuddee masbax, mu ne hada laysa masbaxa, hada maqbaxa qabix, shay'un qabix. Dégg nga. Benn masala. Fan yële maa ngi fi seetaan benn waay, waa ji indi war a toll ci 15 masala yoo xam ne ñoom ñetti ñoom kii ni Ibn Baz ak Uthaymin ak kii ni nekk fii tey gi, kii nu mu ko waxee, Fawzan. Ñoom ñëpp Albani, ñoom ñëpp dañ ci wuute benn ay 10 masala yu kii comme fekkee te ñoom ñaar ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk benn lépp bu
Te xoolal boo demee Alxaawi li Fatawi bu Jalaaluddin As-Suyuti, da nga fekk mu andi ci benn nubsa boo xamante ni saxaaba yi ci boppam am na ñoo xamante ni dañ daa yëg kurus ci sanad yu wér.
Ma ne Yow bi yonent bi kiyee bi xurubu ridda commencé, Aboubacar ki wuute wut Omar, te pourtant Omar la ñu doon wax ne moo gën a tàng.
Waaw.
Aboubacar biñ commencé biñ teree kii teree asak, Aboubacar lu mu wax? Law mën a
Law mana'uuni iqaala ba'iirin.
Omar moom dafa choisir moom ni mu déggee woon affaire bi ak ni ko Aboubacar déggee bi xamee Omar xamee ne kii fu mu nekk insisté na nag, ci la ko doog a fekk ci décision. Comme kon wuute ci masala, hada amrun waarid. Mais xam nga li bon mooy politique Firawna, la ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Li ma gis ngeen war a gis, ku def ku defu loolu rek. Politique Firawna moo fi nekk.
Moo fi nekk de.
Loolu moo fi nekk.
Te Maanaam gis nañu masala yi ñuy wuutee nii, am na ci masala yoo xam te moom saxaaba yi ci boppam ñooñu ci noppaloon, ndax yow bu Seydina Umar ibn Xattaab taxawee def loo xam te yonent bi defu ko woon, ba pare daal ni ni'matul bidaatu haasihi.
Ma léegi ma gis. Ni'matul bidaatu haadihi sax.
Saxaaba yi daal di koy nu mu tudd sama ñu naan saxaaba yi, taabi'iin yi ku mel ni imaam Shafii daal di ñëw ne al bidaatu bidaataani maa waafaqa sunna fa huwa mahmuud wa maa xaalafaha fa hiya madmuuma.
Aywa sax.
Bidaa ñaari xaaj la, bu dëppoo sharia ak bu wute sharia. Bu dëppoo sharia kooku dañ koy sant, bu wute ak sharia dañ koy ŋàññi.
C'est vrai.
Nga fekk ko ci tabaxaatu Shafiiya kubra bu imaamul Bayhaqi, fekk ko ci niki noonu Abu Nuaym mu génne ko ci sanad yu wér. Nga ñëw ci tahzibul asmaa wal luxaat, imaamu Nawawi indiwaat ko fa. Nga ñëw ci maanaam téere yi nga dem yëpp, daanaka borom xam-xam yi génn wàll gi daanaka 3 siècles yu njëkk yi xamuñu wuute woon ci bidaa xasana sax na ci diine, parce que dafa am ay texte xadis. Masalan boo demee ci Fathul Baari, Ibn Hajar al-Asqalaani, man sana fil islaami sunnatan xasana, kooku moom bokk na ci yi nga xamante ne nee na sukkandikuwaale ci ne bidaa xasana lu dagante ci diine. Lu tax? Mooy jëmmi baatu sanna ci boppam day firi man iqtaraa tariqan, te iqtiraa tariq mooy sos loo xam te am na ci islaam.
Am na cosaan. Am na kii.
Am na cosaan. Moo tax imaam Shafii dafay wax ne lépp loo xam ne dañ kaa sos te mu am dalilun aam, mu am dalilun aam ci lislaam, loolu kenn du ko tudde bidaa.
C'est vrai.
Waaw, te lu am dalilun aam tey par exemple boo jëlee gàmm am na dalilun aam, ndax dalilun aam bi mooy lan? Mooy ashukru. Lan lañ sant Yàlla? Mooy xéwal bu nu Yàlla xéwalee ci feeñ jur sax, ndax yonent bi xéwal la. Waaw, ndax suñu borom mooy laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Gis nga, Yàlla defal na leen xéwal bi mu yabalee ci yéen ab yonent. Kon tey xéwal gu ci nekk dañ ca war a sant Yàlla.
Wallahi.
Ndax la in shakartum la azidannakum. Suñu borom jàkkaarloo yonent Yàlla Moussa, ndax waris na ci jàpp bis? Waaw, war na jàpp bis kenn. Suñu borom moo jàkkaarloo yonent Yàlla Moussa ne ko wa zakkirhum bi ayyaamillah.
Bi ayyaamillah, sax.
Gis nga xam ne mooy bis Yàlla yi. Bis yooyu mooy yan bis? Mooy bis yi xam Yàlla da ci yëkkati ak gëm Yàlla daana ci kéefar.
Waaw, kon yonent bi fekk saxaaba yi toog ci xadiisu Seydina Muawiya, mu ne lan moo leen dajale? Ñu ne ko dañoo dajee ngir sant Yàlla ci xéwal gi ñu la xéwale. Yonent bi ne leen moo ndax loolu kese moo leen tax a dajale? Ñu ne ko waaw. Mu dig leen ci ay dig. Yow nga ñëw di sant Yàlla ci xéwal gi mu la xéwale feeñ juddu yonent bi alayhi salaam. Noo koy sante? Nga ne man kat damay jàng Alxuraan, damay waxtaane dundu yonent bi, damay defar ay benn jox nit ñi lekk. Jàng Alxuraan daa araam? Ñu ne déet, lu baax la. Waxtaane dundu yonent bi daa araam? Ñu ne déet, lu baax la, ndax saxaaba yi nettal nañ ne daan nañ leen ko defal. Jox nit ñi lekk daa araam? Ñu ne déet, lu baax la. Julli yonent daa araam? Ñu ne ah kay, loolu lu baax la. Léegi kon léegi lan moo ci bon? Ñu ne da ngeen a dajaloo defandoo ko, te loolu mosuñoo gis ñu ko jàppal bis daje di ko def. Mais l'islam dafa am, waaw, ñu ne te fekk am na cosaanu am, ndax cosaanu am bi mooy la, mooy mbir mi sant.
Waaw, moom da lay wax ne amut kii, amut yonent bi defu ko wala kii defu ko.
Bien, te fekk dañuy wax ne at tarku laa yaxnil ibaaxa. Loolu qaayida boo xam te muttafaqun alayhi inda jamii usuliyin, ma usul yëpp dëppoo nañ ci ne at tarku laa yaxni al ibaaxa, ndax bëri na ci yonent bi lu mu defutoon loo xam te ne saxaaba yi ñoo ko njëkk a def te kenn waxu ne daa araam. Masalan dajal Alxuraan sax yonent musu ko def, saxaaba yi ñoo ko njëkk a def te kenn waxu ne daa araam.
C'est vrai.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex.
Xoolal tey Alxuraan, tey soo koy jàng, am na téere bu ñu mii lu ñu tuddee tajwid, nga xam ne da ngay jàng ni ñu jàng Alxuraan yëpp. Tajwid boobu soo koy jàng, foofu sax sori na sax. Masa Alxuraan bi amuloon masa, amuloon niqaat.
Déedéet.
Bu njëkk suñ koy jàng comme ni ñuy jàngee arab bi nga, ndax ñoom bil fitra lañ ko kii woon, suñ gisee baat danañ ko xam. Gisoo waa ji jàngoon kii suratul Araf, rahmati wa usibu bihi man asha, man usibu bihi man asha. Kenn jàng ko jël ko usibu bi man asaa. Xam nga man asaa, koo xam ne man asa yooni léegi kii bi moom, léegi arab yi ñoom biir fitra suñ ko gisee dañ xam ne, mais kii moom comme que miinul arab. Gars yi nag ñu ne nag jamono nag jot na nag ñu seetaan lii, ndax li fu mu ne suñ ko bàyyee nii dana te mën nag dem ba nga xam ne ku nu mu la neex nga jàngee kii ko. Ci jamono Xajjaaj Ibnu Yusuf, Abdullah Ibnu Marwan, ci lañ jël arab, langue arab, commencé di ko def ay tomb, commencé def ko def ay masaar. Ci noonu la kii tajwid tey genn wàll bi ñuy jàng tey ci tajwid, genn wàll li daanaka li ci amoon ci jamono yonent bi lañ lay wax ne rek su doon jàng Alxuraan day wax innama sadaqaatu li fuqara, daan nañ xëcc kii raa bi su fekkee xam sa moo ci kii. Waaye ni mu amee nii tey ñëpp d'accordoon ne ama ki amee wutoon ci jamono boobu, mais dañoo xam ne lii c'est obligatoire, ndax soo ko defut day dem ba yàgg kii bi mën na jaxasoo façon jaxasoo boo xam ne ku nekk nu mu la nekk nga koy jàngee, te ci boobaa day nekk fawda. Ma ne ko day daal di nekk fawda. Te man li ma jàpp sax, même su fekkonte ne moom jàpp na lii bidaa, am na ci droit, su ko neexee mu jàpp ne lii bidaa, mais laysa min al xikmati yow dara nga nekk ay nit, ngeen nekk ay mbokk, bokk lépp. Yéen bés bu nekk ci yaani ci jam nit ngay nekk, lii nga nekk baaxul, nga ne lii nga nekk bidaa. Mais pour ngeen kii léegi yéen da ngeen di bàyyi l'essentiel bi nga xam ne moo ëppoon solo ci ngeen waroon a liggéey pour ngeen jëmee, pour ngeen jëm kanam. Boobaa yéen da ngay nekk yéen seen biir ngeen nekk di comme li ma la waxee rek, ñaari kéwél yi nekkoon di xeex, gaynde bi ñëw jàpp leen lekk leen ñoom ñaar. Xam nga ñoom dégg nga bu ñoom nekk ñoom ñëpp a perte. Ñoom ma ne ñoom ñëpp a perte. Loolu mooy musiba bi. Su fekk léegi fu mu nekk ni au lieu que ñu jublu ci l'essentiel lu jëma dina ci kanam, boobaa ñun dañuy nekk rek toujours ci suñu biir, kii waxee kii waxee. Loolu mooy musiba bi, loolu mooy musiba bi. Xikma da moom daal li muy tuddee xal Yàlla soo gisee mu ne uddu ila sabil rabbik bil xikma la commencé. Xikma mu jiitu sax xam-xam. Ma ne xikma mu jiitu sax xam-xam, ndax même su fekkente ne fekk nga say waajur muy def loo xam ne d'accord ci, doo ñëw rek di ko wax di ko xas ci li nga nekk baaxut. Dafa am yoon boo ko war a jaar pour mu bàyyi ko. Mën na ko pour may. Yal na Yàlla daal may laal, yal na Yàlla may dëgg ak topp. Maa ngi jéggalu ci wax kii bi torop, yàgg nañ ak yéen tey, macha Allah.
Amu solo nii moo baax, ndax day gindikonte ci xam-xam dafa am solo.
Jazakumullahu xayran. Non, point bu ma intéressé la, ndax man dama la wax dama am mbokk ci côté yëpp. Yàlla xam ne tey soo demoon Dakar, soo demoon imam Galadio Ka mi nekk ilimaan kii, ilimaan juma kii ci seen juma bi, suñu sama mbokk la. Ñu fa nekk ñëpp samay mbokk lañ. Kër suñ cosaan yaa ni daal ñëpp ay mbokk lañ. Wax naa la sama soxna ci kii lañ, mais soo demee ci wàllu beneen côté bi tamit, man Medina Baye laa yaroo. Sama ku bokk sama yaay ndey ak baay moo nekk ilimaan juma Baye Niass bi nekk Gàmbi.
Nga kon ñoo am nañu relation bu kii, loolu benn la.
Bu am solo.
Dégg nga, bu benn la. Sama nijaay bu topp ci moom moo kenn Nadir Ñas la yaroo, ñun ñëpp ci keppaar Nadir Ñas lañ yaroo, macha Allah, nekk fa ba kii. Kon su dee yow sa sago da ngay boole yëpp, mais nag lu mais la laa tey esu na ngeen di xiwaar rek, incha Allah la wa asa. Ma ne ko laa la wa asa.
Waaw, la wa asa.
Asallah la Allah yuhdithu ba'da dhalika amran, incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah. Sëñ Xalil dama koy suivre, macha Allah, dama koy suivre bu baax, damay saytu yenn saa yi waxtaan ama gaay yi.
Waaw.
Ma ne ko waxtaan ama gaay yi. Ak suñu mbokk bande boobu nekk fële, nu tudd sax, Ama Cissé, kooku moom fàq ma la. Maa ngi koy dégg fii mu maanaam dañ ma dóor, ma ne ko dañ la mooy dañ la waroon a dóor rek. Allah almustaan. Maanaam jërë ngeen jëf sëñ bi, merci beaucoup. Shukran.
Ok, barakallahu fiik.
Jazakumullahu xayran, nasalullah lana wa lakum tawfiqa wa sadada wal afwa wal afiya. Hayyakum Allah.
Hayyakum Allah ba yàgg. Barakallahu fiik. Sëñ Xalil, yow sa live bi, est-ce que doo ñëw fay ko? Man mii daa mel ni fajar jot na ci man de. Sëñ Xalil moom tamit moom ci bi daa yàgg lool. Xanaa daa julli ba noppi far fa jaaree reeri. Si la mi ngi ni la wax naa du ma ne déet de, xam naa ne reer julli bi daa yàgg lool de. Julli bi yàgg na lool. Yéen xam naa man maa ngi leen tàggu ba suba jàmm, incha Allah. Yal nañu suñu borom defal tawfiq. Man maanaam ba suba sax fekk man bët set na ci man moom fi nii 6 heures jot na fi man. Kon yal nañu Yàlla dajalewaat ci jàmm ba ci kanam, incha Allah, incha Allah taala.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.